Ku naan lu sama baay defoon benn naa ko def 100, lu mu defoon 100 naa ko def junni, mbaa sa baay la mu defoon baax na. Ah, loolu la ñuy góor a woo. Sama baay defoon benn rek danaa ko yokk. Doo njëkk a vérifier ba xam sa baay daa juumoonam déet. Ah, moo la borom ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Doonte sax sa baay leer nga ne am xelam matul woon, gindikuwul woon, waaye teewul rek nga ne moom ngay topp. Déedéet. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa man ihtada bihadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci ilimaan ak ñi nga xam ne ñépp ñooy ay nuwaabam ak mbooleem kilifa yi nekk ci dëkk bi ak mbokk yi jóge ci yeneen dëkk teew si fi ñépp, maa ngi leen di nuyu. Li nu fi dajale mooy ndigalul suñu boroom jim nu digal ne dee leen fàttalente. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Waxat ne fa zakkir in nafaati zikra. Kon loolu moo tax nu daje tey. Bunt bi ñu jëmee fàttali gi mooy al aqidatu saxiixa wa azaruha alal fardi wal mujtama. Pas-pas bu wér ak jeexit ji muy am ci nit ñi kenn ku nekk, ak jeexit ji muy am ci mbooloo mi. Pas-pas bu wér buñ ko waxee mooy pas-pas dafa mënta ñàkk, mooy li nit ki fas ci xolam, gëm loola, nga xam ne lu muy def loolaa ko koy tax a def, lu muy bàyyi loolaa ko koy tax a bàyyi. Buñ nee bu wér nag mooy bi nga xam ne moom la suñu boroom tabaaraka wa taala mi bind jaam ñi pas-pas ba mu leen digal ñu am ko, loolaay ba wér. Loolu nag mooy pas-pasu tawxiid, wéetal suñu boroom tabaaraka wa taala, wéetal ko ci jaamu gi ñu koy jaamu. Te loolu mooy li gën a màgg ci mboolem masala yi, moo ca gën a yëkkatiku itam. Ndax loolu moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala bind bindeef yi, wéetal googu ñu ko war a wéetal. Moo tax mu wàcce téere yi, moo tax mu yabal yonent yi. Mboolem yonent yi suñu boroom tabaaraka wa taala da leen a yabal ngir ñu woote ci pas-pasu tawxid boobu di wéetal suñu boroom tabaaraka wa taala. Borom bi ne wa laqad baasna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Nee na xeet wu nekk yebal naa ci ñoom ndaw. Ndaw la lu tax ñu yebal ko mooy mu xamal ñooñi ñu ko yebal ci ñoom ne dañoo leen a digal ñu jaamu Yàlla te wattandiku jaamu leneen lu dul moom.
Borom bi wax ne: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yebaloon naa lu la jiitu ay yonent yoo xam ne ku ma ca yebal dama koy wax yu ne ko na xamal ñañ ko yebal ci ñoom ne man Yàlla man rek maay ki yeyoo ñu jaamu ko, kon nag nañ ma jaamu. Borom bi dellu wax ne: yunazzilu almalaikata birruuxi min amri ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaquun. Nee na day wàccee malaayika yi ñu ànd ak Jibril alayhi salaam di andi li nga xam ne ndigalam la, di ko wàcce ci ku ko soob ci jaam ñi, kamu tànn ñu wàcce ko ci moom muy ab yonent. Kookee lañ ko jottaliloo mooy moo xupp nit ñi, xamal leen ne Yàlla rek mooy buur bi yooyu ñu jaamu ko, kon nag dañ ko ragal. Wéetal Yàlla googu mooy baax bi Yàlla binde nit ñi. Nit ñi suñu boroom daf leen a binde noo xam ne loolaay li ñu baaxoo. Leneen lu ñu def day wuuteeg lañu leen bind. Ni mu leen binde nga xam ne aw ñam lañ mën a lekk, ndox kese mu sell moom lañ mën a naan. Noonu la leen binde itam nag pas-pas bi ñu war a yor mooy pas-pasu tawxiid. Loolu mooy fitratallah. Moo tax borom bi ne: fa aqim wajhaka li diini xanifa fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinu alqayimu walakina aksara annaasi la yaalamuun. Su borom ne na ngeen jëmale seen lépp, seen jëmm, seen pas-pas ci diine, diine ju sori bokkaale, ju wéetal Yàlla xanifan. Mu ne loolu mooy baax bi nga xam ne mooy baax bi suñu boroom bind nit ñi. Te Yàlla nag lenn lu nekk na mu ko bindee, kenn mënu faa wuutal leneen muy amati njariñ lu bokkul ak la mu ko bindee. Mu ne loolu nag mooy diine ju jub, muy diine ju wér, mooy diine ju dëggu. Waaye nee na lu bari ci nit ñi nag xamuñu loolu. Ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne: ma min mawludin illa yuladu alal fitra. Nee na amul kenn kuy juddu lu dul juddu na ci baaxu war a wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Bu ñu ko bàyyi woon rek, kenn jeexitalul ci moom ci luñ koy xamal wala lu mu fekk ay nit nekk ca, mu ne cundum rek, bu boobaa tawxiid lay dund. Mu dal ne: iqra'u fitratallahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah. Nee na loolu bu ngeen ko bëggee wóor li ko jàng leen li suñu boroom ne loolu mooy baax bi mu binde doomu aadama te kenn mënu koo soppi, te loolu mooy diine ju wér. Ñu jële ci Iyaad ibnu Ammar radiyallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci li muy nettali jële ci boroomam. Suñ boroom tabaraka wa taala ne: wa inni xalaqtu ibadi xunafaa kullahum. Nee na sama jaam ñépp dama leen a bind ci tawxiid, ci wéetal ma man Yàlla. Wa innahum atathum shayatin fajtalathum an diinihim. Waaye nee na seytaane yi, moo xam sayatinul ins la wala wal jinn, seytaane yi nit ak jinne yépp, nee na ñoo leen di dikkal di leen man manee ba jële leen ci diine tawxiid jooju. Wa xarramat alayhim ma ahlaltu lahum, ñu di leen araamalal lu ma leen daganalal.
Mooy yi ñuy wax naan nangam dafa aay, nangam dafa aay, di aayal loo xam ne Yàlla aayalu ko. Moo xam ay bis la, moo xam ay ñam la. Nee na di leen digal ñuy bokkaale suñu Borom tabaraka wa taala ci loo xam ne amuñu ca wenn lay wuñ ko mën a layal. Dafa bokk ci xéewali suñu Borom tabaraka wa taala yi gën a màgg yu mu xéewal jaam ñi, mooy lépp loo xam ne aajowoo nañ ko ba mënuñu koo ñàkk, lu aajo ji gën a tar rek mu gën a yomb. Lépp loo xam ne aajowoo gañ ko aajowoo moo gën a tar, loola mooy gën a yomb. Ba soo demee ba ci yi ñuy jëfandikoo sax, da ngay gis ne ni ñu aajowoo noyyi moo gën a tar sax ni ñu aajowoo naan, ndax noyyi moom fa toll yaa ngi koy aajowoo. Moo tax amul benn effort boo ciy def, foo dem da nga fay fekk ngelaw li ngay noyyi, doo ko sax yóbbaale, foo dem fekk ko fa. Ndax loolu mooy li gën a jàmp, nga xam ne mu mënta xaar, boo ko ñàkkoon rek sëg dund day daal di yem foofa. La ca toppaat di ndox, aajowoo naan, kooku itam moo gën a tar ni nga aajowoo lekk. Moo tax gis nga moom itam moo gën a yombaat. Ndox moo gën a yomb ñam, ñam doog a ñëw. Ca biir ñam ya it, lu ca gën a mënta ñàkk, loola gën a yomb. Boo seetee xorom mënta ñàkk ci ñam bi, moo gën a yomb. Kenn du ne ñam bi amul poobar wala amul kaani moo tax mënuñu ko lekk. Bu ko amul it mën nañ koo lekk. Gis nga yooyu nañu gën a seer xorom, ndax yooyu dañoo mën a ñàkk. Loolu moo tax kon pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu tawxiid, nga xam ne moo gën a jàmp ci loo xam ne doomu aadama bi da koo war a xam, mooy aajoom ji gën a tar, suñu Boroom tabaaraka wa taala da koo jàpp ndal, jegeel ko ko lool. Moom la Ibnu Taymiya rahimahullah di wax ne awalu diin wa axiruhu wa zahiruhu wa batinuhu huwa tawxid. Nee na njëlbeenu diine, fi mu tàmbalee ak fi mu yem, la ca feeñ ak la ca nëbbu, nee na lépp mooy tawxid. Wa ixlaasu diini kullihi lillah huwa taxqiqu laa ilaha illa Allah. Nee na diine lépp nga sellalal ko suñu Boroom, amu ci loo sédd sa bopp, waxuma laa di ko sédd keneen. Ala lillahi addiinul xaalis. Yëg leen ne Yàlla kat, diine ji nga xam ne moom lay nangu ci jaam bi mooy diine ju sell joo xam ne lépp moom lañ ko jox. Te nee na loolu mooy nga dëggal kalimatu laa ilaha illa Allah. Mu wax ne fa inna almuslimina wa in ishtarakuu fi liqraari biha fa innahum mutafaadiluuna fi taxqiqiha tafaadulan la naqdiru an nadbita. Mu ne jullit ñi, doonte ñoom ñépp ànd di wax kàddug laa ilaha illa Allah, waaye nee na rawante nañu ci dëggal laa ilaha illa Allah, rawaate goo xam ne mënuñu ko takk. Ndax wax laa ilaha illallah ak dëggal ko dëgg dëgg dëgg, loolu lu wuute la, nit ñi dañ caa rawaate lool. Suñu Boroom tabaraka wa taala jegeel gi mu jegeel tawxiid, mu def ko ci saar woo xam ne saar wu gàtt ci ay baat la, waaye saar wu yaatu lool la ci ay maana. Néewaana ku ko mokkalul ci jullit ñi, muy suratul Ixlaas. Ci la suñu Boroom tabaraka wa taala xamle pas-pasu tawxiid, ba tax ñu tuddee saar bi Ixlaas, sellal, dara kenn nekku ci, lépp suñu Boroom tabaraka wa taala moo ko moom, diglewu ci sax, terewu ci itam. Suñu Boroom tabaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg a xam sa boroom bi nga war a jaamu mooy kan, bul fa nekk di làmbutu. Bu la ko nit laajee itam, xul huwa Allah, neel ki ñuy seet daal, ndax ñépp a koy làmbutu. Xeet woo dem lu nekk am na lu ñuy jaamu, Loolu fitar la, Yàllaa ko bindaale nit ki. Faw ni muy wute lu muy lekk, di ko wute lu muy naan, noonu lay wute lu muy jaamu. Loolee muy jaamu nag, di ko làmbatul boppam, loolee su ko laajoon dañ koy wax ne huwa, loolu ngay seet, Allah mooy Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Ahadun, kenn rekk la nag. Moo tax qul huwa Allah ni ñu koy jàngee dañ ko war a déggee noonu. Ku ko déggee noonu dootoo tàbbi ci bokkaale, ndax da ngay xam ne feneen leneen nekku fa, dara nekku fa, lépp suñu Borom a ko yor. Qul huwa Allahu ahad, moom rekka, amul kenn ku mu ko bokkal. Wala yusriku fi hukmihi ahada. Nee na moom atteem bi boolewu ci kenn. Toujours ñu ngi koy jàng wahdahu la sharika lah, loolu la ñuy jàng toujours, wahdahu la sharika lah, amul sharik. Ñu bari dañuy jàpp ne Yàlla moo fi ne, waaye nag daa am cëram yi lu mu ci jox ay nit ñu yore ko di ko mën a doxal na ko Yàllay doxale. Déedéet, ba tax mu jëkk cee teg ahad, moom rek. Loolu dañ koy war a xam. Ñi ci des ñépp ay jaam lañ. Inna lazina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Nee na ñi ngeen ñu ngeen di wuti li ngeen waroon a wut ci Yàlla, ngeen koy wut ci ñeneen, ñooñe seeni nawlay jaam lañu. Ibadun amsalukum. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abdan. Kooku malaaka yi ñépp a ngi ci biir. Kullu man fi samawati wal ard, ko kenn génnu ci, ku mu mën a doon rek, illa aati rahman abdan. Laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kon ahad boobu noonu nga koy déggee, bul ko jéem naan yàllaak. Boo xasee jàng qul huwallaahu ahad, da ngay bàyyi yàllaak, yàllaak, Yàlla rek. Yàlla kenn du ci boole nangam, yàllaak nangam, yàllaak diw wala yàllaak, déedéet. Yàlla kenn du ci boole laak, yàllaak, yàllaak kenn du ko wax. Ndax boo ko waxee rek kon jàppatoo ahad ji, kon am na comme ko bokkal. Allahu samad, Yàlla ba tey moom mooy as-samad, te mooy ki ñuy jublu ci mbooleem aajo yi. Ndax doomu aadama biñ ko digalee jaamu Yàlla itam nag, te moom dafa ami aajo, dañ koy xamal fu muy faja ji ay aajo. Moo tax boo ne iyyaka na'bud, Yàlla yow rek la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, yow la ñuy dimbandikoo. Ndax nag doomu aadama dafa tële, xuliqal insaanu da'ifan, lu nekk da cay soxla ndimbal. Ndimbal loole nag ñu xamal ko ne ba tey ci suñu boroom rek la koy wut, ndax mooy ki nga xam ne moo mën a faj aajo yépp. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci al aalamul ulwi, mu ne ñi ne ci kaw muy malaayika yi, ak ñi nekk ci al aalamu sufli, ñi ne ci suuf muy nit yeeg jinne yi, ñoom ñépp dañoo aajowoo suñu borom tabaraka wa taala. Moom lañ war a ñaan, moom lañ war a laaj seeni aajo, seen xemmemteef yépp ci moom lañ ko war a jëmale, ndax mooy ku mat ki ci mbooleem ay meloom, mooy ki xam ku mat ci ab xam-xamam, waaye mooy ku lewet ki, ku bari yërmande ki ci mataay bu mat sëkk. Mooy aji yërëme ji nga xam ne itam ku mat la ci yërmandeem, yërmandeem daj na lépp. Wa rahmati wasi'at kulla shay, nee na sama yërmande ëmb na lépp, ëmb na ñépp itam. Meloom yépp noonu la ci mel. Dal di dagg nag lu koy boole kenn, mu ne lam yelit, jurut. Boo gisee mu jiital jurul doog a wax ne jureesu ko, te bu doon ci mbindee fi ñoom bala ngaa jur dañ lay jur ba noppi nga doog a jur. Waaye gannaaw li ñu koy faral di jiiñ mooy ak jur, Yàlla moo jur diw. Wa qaalat il yahudu usayru ibnullah wa qaalat il nasara masihu ibnullah. Comme ñi ngi jël ay nit di leen wax ne Yàllaa leen jur, moo tax mu njëkk a dàq jur googu ne moom jurut kenn, lam yalid.
Walam yulad, jureesu ko. Kon jógewul ci kenn, kenn jógewul ci moom. Ndax doomu aadama ñaar yooyu ko séq, fu mu soqi koo muy ay waajuram ak ñu soqi koo ci moom muy ay doomam. Li ñuy tudde al aslu wal faru. Yàlla nag ñaar yooyu amu ci dara. Kon kenn mënta bokk ak moom, kenn mënta bokk ak moom. Ndax mënoo ne fa ñu ko juree diw danoo bokk ci wetuk baay wala wetuk ndey, foofu ngeen bokkee. Wala nga ne maa ngi bokk ak moom ci soqi koo ci moom, muy sama maam wala muy sama baay. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon dàq na kuy bokk ak moom dara, waaye man ngaa bañ a bokk ak nit dara ba noppi nekk nattangoom, ngeen tolloo, ngeen tolloo daraja, donte bokku leen. Mu ne nag moom kenn du nawleem, laysa kamislihi shay, ñépp ay jaamam lañ. Kenn du nawleem ci ay turam, ay turam moom rekk moo ko tudd. Ndax tur nag buñ koy wax day wuyu la tur way tekki, waaye turi Yàlla yi koo ko tuddee itam turu kese wa rek moo fay nekk. Moo tax mu ne wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum. Mu ne am na ñuy wutal Yàlla ñuñ koy bokkaaleel, nee leen nañ wutal ay tur ñooñu ñuy bokkaaleel Yàlla, nañ wax nu ñu mel. Qul sammuhum, wax leen nu ñu tudd. Ko fi bokk Yàlla waxal ne ndax ar-rahim la wala al aziz la wala al jabbar la, wutal ko ay tur. Am tunabbi'unahu bima la ya'lam, wala boog ndax ñoom dañuy xamal Yàlla lu mu xamut. Yàlla moom ne amul kenn ku muy bokkaaleel nguur gi, ñoom ñu ne ko am na ñooy bokkaalee nguur gi, xanaa yaa ko yëgut, waaye am na ñoo ko bokkal. Mu ne kon ñooñu dañuy yëgal Yàlla lu mu yëgut. Kon am tunabbi'unahu bima la ya'lam fil ard, kon kaw suuf si daa am lu fi xew, ñu fi bokk Yàlla nguur gi te Yàlla yëgu ko. Wala boog mu ne am bi zahir minal xawli, wala boog ndax waxi kese la rek, zahir minal xawli, comme gone yi war am gattax, fasu gattax noonu di dawal naan aw fas lay dawal, di wax ali di dawal, te bu yegsee ci yow doo gisu fas, ab gattax ngay gis. Kon ku ñu fi dendaleeg Yàlla itam ak tur wuñ la mën a jox, bu ñu yegsi woon ci li Yàlla war a def, buutul gattax boobee gone ga war sax walay tan ci xaw laa gën a nuru lañ koy doyee. Moo tax mu ne bal zuyyina lillazina kafaru makruhum wa suddu anis sabil. Nee na daal ñi weddi Yàlla ba di ko bokkaale, seytaane moo leen rafetalal la ñu nekk. Fa zayyana lahum seytaanu amalahum. Waaye bu dul woon loola danañ xam ne lii waru la nekk. Kon xul huwallaahu ahad nga xam ne ñépp a ko mokkal, wala boog li ëpp mokkal nañ ko, ñu koy jàngalu baree baree bari di ko ñaane, waaye au lieu ñu koy ñaane na fekk ñu dund ko ba noppi, na fekk ñu dund ko. Jàpp ne Yàlla kenn rekk la, te nga koy doxale noonu, looy wut ci Yàlla doo ko wuti ci keneen. As-samad mooy kii mën a faj aajo yépp, boo ñàkkee, boo feebaree, boo jàqee, mboolem aajo joo am, bul dem di seeti kenn wala lenn, diis ko suñu Borom tabaraka wa taala. Ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma wuyu leen. Xam nga suñu Borom tabaraka wa taala teraanga ji mu defal doomu aadama, lim ne wa laqad karramna bani aadama, ci nekk gim nekk buuram, may ko mu am ci moom accès direct. Yàlla bu ko neexoon ni nit ñi yéen jotu leen ci man, boole naa leen ak malaayika yi, mënu leen a yegsi ci man. Waaw, boole naa leen ak malaayika yi, ñoom laa leen booleel, ñooy seeni kilifa. Waaye déedéet, ñoom malaaka yi noo bokk kilifa. Loolu sag bu rëy rëy la. Yàlla ci boppam defal la boppam di sa buur, di la wax ne boo ko ñaanee mu wuyu la, bu ko jaarale fenn. Loolu dara ju ko gën a kawe amul. Nga xam ne malaaka yi ñëpp loolu lañ am, yonent yi loolu lañ am. Yow Yàlla may la lool, nga di ko fa bàyyiwaat di jàpp leneen wala di yaakaar leneen loo xam ne sa moroomum jaam rekk la. La ngay wut na nga ko aajowoo, noonu la ko aajowoo. Loolu lu suufee suufe la. Aaya Alquran yi dikk di leeral maana suratul Ixlaas bari na lool, waaye dañ ci jël ñetti aaya rek, mu yoo xam ne moom boo ko déggee rek da nga Am tawxiid. Aaya bi surat Al Imran di aaya 64, suñu Borom dafa wax ne: xul yaa ahlal kitaab, neelu ahlu kitaab, ndax booba ñoom ñooy ñi jàng, ñooy ñi mën a werante ci wàllu pas-pas. Ne leen taalaw, na ñépp ñëw, ila kalima, wuy si genn kàddu goo xam ne sawaa'in baynana wa baynakum, kàddu ga nun ñépp noo ci yem. Kàddu ga amu fa buur ak baadoola, amu fa njaatige ak surga, ñépp fa tolloo. Kàddu ga mooy lan? Allah na'buda illa Allah, bu ñu jaamu ku dul Yàlla, te it wala nushrika bihi shay'a, te buñ ko bokkaale ak kenn. Gis nga jaamu Yàlla, gis nga buñ duggee ci jàkka ji ñépp a yem. Lu doon waaye doon doon kilifa, bu nit ñi rukkoo da ngay rukkoo, bu ñu sujootee da ngay sujoot, bu ñu taxawee da ngay taxaw. Waaw, amul ne kilifa la kon moom dañ koy jagleel, moom mooy njëkk a rukkoo wala mooy njëkk a sujoot wala mooy njëkk a sëlmal, lépp moom ñépp a koy nuroole. Wala yattaqisa baaduna baadan arbaban min dunillah. Mu firi laa nusrika ji, buñ bokkaale ak Yàlla dara, mu ne bu ñu jàppante ci sunu biir, ñenn ñi jàpp ne ñooy njaatige ña ca des, ñooy boroom ña ca des, ñoom ñoo dox seen digganteeg Yàlla. Loolu la wax ne bu mu ca am, na ñépp nekk jaami Yàlla. Fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Mu ne soo wootee ci kàddu gi nag, ñu war a wéetal suñu Borom tabaraka wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, jagleel ko cofeel giñ koy sopp, ragal giñ koy ragal, yaakaar jiñ koy yaakaar. Duñ ko ci booleeg ab yonent, duñ ko ci booleeg malaaka, duñ ko ci booleeg wali, duñ ko ci booleeg aw xëram, duñ ko ci booleeg mala, duñ ko ci booleeg dara. Loola mooy kàddu googu nga xam ne ci la suñu Borom tabaraka wa taala wax ne na ci ñépp wuy si. Kàddu googu mooy kàddu gi nga xam ne moom la Ibrahim alayhi salaam saxaloon, moom la Borom ne wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarjiun. Da ko defoon kàddu goo xam ne dafa des ci biir njabootam. Ku ciy bëgg a génn àdduna, da ngay dajale sa njaboot ne leen: maa ta'buduuna min ba'di, bu ma fi jógee lu ngeen di jaamu? Ñu ne ko buur bi nga doon jaamu moom la ñuy jaamu, te duñ ko bokkaale ak dara. Kon boo xasee xam ne lislaam amul hiérarchie bu ci nekk boo xam ne ñii dañoo féete kaw ñi ci des, amu ci. Ñëpp jaami Yàlla lañ. Ndax dëgg la, rawaate nañ ci seen biir ci ni ñuy toppee Yàlla, waaye rawaate googu dañ koo mënagul a xam, fa kanam suñu Borom lañ koy xamee. Fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Bu leen di sellal seen bopp, di baaxal seen bopp. Gannaaw mënoo baaxal sa bopp nag, te li nga xam ci sa bopp xamoo ko ci keneen, kon nooy baaxale keneen? Gannaaw mënoo dogu ci sa bopp ne man mii ku baax laa, te yow sa bopp xam nga ko, xam nga sa bopp, li nga xam ci sa bopp xamoo ko ci kenn. Loo mënul ci sa bopp nag, kon doo ko mën ci keneen. Moo tax Borom li mu njëkk a tere rek daf ne seen bopp, seen bopp ci la dara, kon keneen taxul ñuy wax. Ndax seen bopp 24 sur 24 yaa ngi gis sa bopp, loo nekk xam nga ko. Ñeneen ñi nag léegi-léeg mu am waxtu doo xam lu ci luñ nekk. Da nga toog waxtu yoo xam ne ñooñu ngay baaxal xamoo ci luñ ne, xamoo ci luñ ne. Ba noppi nga bëgg a dogu nañu baax lañ, mbaax gu mat sëkk. Loolu la Borom bi tere ne bu leen ko def. Huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla rek mooy ki xam ki ragal Yàlla dëgg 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 dëgg, te ragal Yàlla ci la ñuy matale ak mbaax. Loolu kon suñu ko déggee ci aaya boobu, jàpp ne itam ci biir diine ji itam nekku ci ñenn ñi di topp ñi ci des. Loolu dañ ko war a xam. Doomu aadama li muy jariñ moroom ma ci diine mooy xamal ko, ndax doomu aadama yi ki ci jiitu mooy yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Te borom bi wax na li nu séq ak moom, li muy defal nit ñi: yatloo alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Loolu yonent bi loolu rek la leen defal. Waaye néew na mooy faj seeni soxla, mooy faj seeni aajo, moo leen di wéral bu ngeen feebaree. Déedéet, loolu yoonam nekku ci. Moom yatloo alayhim ayatihi, da leen di jàngal alquran, wa yusakkihim, di leen yar ci ngeen dund alquran, wa yuallimuhumul kitaaba, di leen leeral li alquran wax ba ngeen mën a dégg maanaam yi, wal xikma, di leen leeral sunnaam sii firi alquran. Loolu mooy mission yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi. Gis nga, loolu mooy mission bi. Kon keneen comme mën a doon nit, lim la mën a jariñ ci diine mooy jàngal la, jàngal la, xamal la diine ji. Loolu dong nga koy dee, leneen doyewoo ko ko. Boo jàppee ne am na leneen loo lum la mën a defal ci diine lu weesu jàngal la, loola bu boobaa yaa ngi ci ak cànkute. Gis nga ña ko jàppoon, yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Nee na bis bu ñu la di naq ci biir sawara di wëlbati, mu ña toppoon keneen ku dul Yàlla, ñun ak a neexoon nu toppoon Yàlla, toppoon yonent bi. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Mel ñu ne leen ku ngeen toppoon? Ñu ne inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Ñun de sunu sang ya, ñan jàppe woon ay sang, jàpp ne ñoonu gën cib juddu sax, dañoo jàpp ne ñoonu ci gën. Fexe nañ ba wan nit ñi ne ñoom ñoo leen gënub juddu, rëy rëyu ci seen kanam ba nit ñi jàpp ne ñoom mëtatuñu nit. Buñ nekkee ci seen wet mëtatuñu nit, waratuñoo wax, amatuñuy xalaat. Lu ñu waxit ñoom waruñoo seet ndax yanu na maana wala yanu maana. Seeni wax moom jël jëfe rek mooy kubara ana. Mu ne ñu mel noonu lañ toppoon nag, fa adalluuna sabila, ñooñu ñooñu sànq. Moo tax ñu ne rabbana aatihim di'fayni min al azab. Yàlla kon gannaaw ñoonu sànq, foo nu mbugal benn, na nga leen fa mbugal ñaar. Wal anhum laanan kabira, tey na nga leen rëbb rëbb mu mag a mag a mag a mag. Xoolal ki nga xam ne moom la yaakaaroon, nee na lu mas a wax mu ne waaw, tey mu naan buñ ko dóoree benn yar nañ dóor kooka ñaari yar. Rabbana aatihim di'fayni min al azab wal anhum laanan kabira. Ñaareelu aaya bi mooy fi borom bi xamlee ne ak lu mu mën a may nit, ndax ñu bari itam dañuy jàpp ne kii daal moom dafa yor ci cëri Yàlla yi, ndax xam-xam bi mu am ak cër bi ko suñu borom tabaraka wa taala jox. Kon kooku daal moom duutu jaamu bi Yàlla kese comme nun rek, waaye am na ci Yàlla loo xam ne nun amuñu ko, kon war na noo mën a yem ci moom. Borom bi ne maa kaana li bashar an yutiyahu llahu alkitaaba wal xukma. Mi ngi limité doomu aadama fi mu mën a yem. Nee na amul benn mbindeef suñu borom jox ko téere. Xam nga loolu fi la gën a yem, fi la daraja yem, muy ab yonent jox ko téere, wal xukma, jox ko ak dégg gu mu dégg téere boobu, wan nubuwa, jox ko yonent, te kooku moo ne ci kullu wilaaya an nubuwa moo ko féete kaw. Yooyu nga xam ne doomu aadama fi la mën a yem ci ay daraja, nee na ku mu ko mën a jox taxul mu sañ suma yaquula linnaasi koonu ibadan li min dunillah. Kon mbaaxum nit ki wala darajaam wala xam-xamam bu mu la ndax tax nga bëgg a jàpp ne yow kooku nga war a topp, teewul jàppal ne ba tey jaamu bi Yàlla. Walakin koonu rabbaniyin, kooku Yàlla jox cër yooyu, li mu sañ digganteem ak nit ñi, mu teg leen ci yoon woo xam ne dañuy nekk jaami Yàlla dëgg dëgg dëgg. Koonu rabbaniyin, bu ñu leen askane kenn ku dul Yàlla. Su ko bëggee ne fan lay jaar ba nit ñi nekk jaami Yàlla? Bi ma kuntum tuallimuuna alkitab. Gis nga li ma la waxoon ne doomu aadama lim la mën a jariñ mooy xamal la, ñëwaat na. Boo bëggee def nit ñi rabbaniyin, tuallimuuna alkitab wa bima kuntum tadrusuun. Li nga leen di jàngal ci téere bi ak li nga leen di jàngal ci lii leeral téere bi, foofu nga mën a jaare bañ nekk jaami Yàlla. Waaye bu ñu la déggalee te jaaralee woon foofu, ci yow la ñuy yem, yow la ñu daal di teg fa ñu tegoon Yàlla. Maanaam nit ñi dañoo ñëw ci yow di seet Yàlla, da nga leen di wax, da nga leen di wan Yàlla.
Waaye soo ko wanewul nag, yow dañuy jàpp ne yow mi fi toog, boo dul Yàlla yi yaa fi toogal Yàlla. Kon yaa ko fi toogal. Lu ñu waroon a defal Yàlla nañ la ko defal, lu ñu waroon a ñaan Yàlla nañ la ko ñaan, ndax yow lañ gis. Rawatin nag nga di leen woo ci sa bopp, di woote woo ay cër yoo xam ne am nga ko te dara amu ci aw lay. Kon aaya boobu itam bu ñu ko xamee, da ngay xam li nga séq ak sa moroomi doomu aadama. Même bu la ko bëggoon a def ne la koonu ibadan lii, nekk leen samay jaam, ndax jaam mooy koo xam ne loo ko digal mu def, loo ko tere mu baax. Te ndigal la du loo ko jottali, waaye ci yow lay jóge, sa ndigal bopp lay topp. Ko sartu ci ne loo ko digal mu ne ndax Yàllaa ma ko digal. Booba ko digaloo ko, da nga ko jottali rek. Waaye su fekkee ndigal li nag doo laaj lii ñu la wax fu mu jógee, luy dalil bi, lu may danga naan gannaaw ci moom la jógee rek, kon moom ngay topp. Adi Ibnu Xaatim dafa nekkoon ca nasaraan ya. Bi mu duggee ci lislaam nag, dégg suñu boroom tabaraka wa taala bi mu wàccee ay ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah, ne ñoom yahud ya day dañoo jàppe seen fóore ya, nasaraan ya jàppe seen labbe ya ay yàlla. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ah, nun jàppe wuñu leen woon ay yàlla de. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ndax daawuñu leen digal loo xam ne ñoom ci seen bànneexu bopp lañ leen ko digale ngeen def? Mu ne ah kay, moom kay lu nu digal moom dañuy def. Ndax duñ leen tere loo xam ne ci seen bànneex lañ leen ko teree ngeen bàyyi? Mu ne ah kay. Mu ne ko tilka ibadatukum lahum, loola mooy jaamu ga ngeen leen doon jaamu. Kon ndigal loolu koo ko jox doomu aadama dalaa war a jottali ndigal, waaye waru laa digal, waru laa digal, ndax ndigal la kiy digle yéen la bopp digal, dala koy jottali ci wax, jottali la ko ci jëfe ko ci sa kanam. Comme ni nga xamee ne ilimaan ji du taxaw fee naan nit ñi kàbbar leen ñu kàbbar, mu ne rukkoo leen ñu rukkoo, toog leen taay ñu taay ba sëlma. Déedéet, day ñëw ànd koog ñoom jiite leen, da leen di jiite, da ñëw kàbbar ci seen kanam, lu mu def ñu def ko. Waaye bu taxawoon fee comme ni soldaar yi def, nga xam ne seex ba day tax fee day soufflé, lu mu soufflé ñu def loola, moom du ko def moom. Waaw, bu dee yëkkati leen seeni loxo ñu yëkkati, moom du yëkkati. Sëgg leen ñu sëgg, sujjóot leen ñu sujjóot, jóg leen siggi leen. Loola su fekkonte ne sañ-sañ nit da koo am ci moroom ma, kon ki jiite noonu lay def. Waaye lislaam lu la ci nit di digal te du ko def, bu ko def, wala boo koy def ndigalam bu mu tax nga def ko. Lislaam lu la ci nit di digal rek jottali la, digalu la, daf lay jottali, daf lay jottali. Wa ma ala rasuli illa al balaax. Même yonent bi dara waru ko lu may balaax rek, balaax. Wa ma ala rasul illa al balaax. Ya ayuha rasul balligh balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Balligh, tabligh rek, jottali rek a fi nekk. Waaye dara luy jógee ci yow sa bopp daa am fu mu jógee egg ci yow, jàng kii jàng lu mu jàngut, jottali ko li nga jàng. Waaye bu ko wax sa waxi bopp, boo ko waxee ne ko lii Yàllaa ko wax, lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, yow génn ci taxaw fee. Loolu la suñu boroom xamle ne nit ki ak daraja bu mu mën a am, bu mu tax nga jàpp ne lu mu def rek noonu la. Da ngay dégg ñu wut, ah, gannaaw diwa ko wax rek moom noonu, kooku moom lu mu la wax am na fu mu ko teg, fu mu ko teg joojee da nga ko war a xam. Waaye bu ko wóoloo wóolu ba même bu tuddlub aaya, tuddlub hadis, nga ne rek wóolu naa ko moom, xam naa ne moom fu wér la ko teg moom. Dañ ko wax, dañ ko diw daal bu la ko waxee moom fu wér la ko teg, fu wér foofu anam. Borom bi def ne qul haatu burhanakum, lu leen waaye wax na andi preuve bi, in kuntum saadiqin. Suñ borom sax bi mu ne man ya maay Yàlla, dafa andi ay preuve. Ah, haasa xalqullah, man Yàlla maa bind li, fa arooni maa saa xalaqa lasina min dooni. Ñeneen ñi ngi may bëgg, yéen may bëgg a booleel, jàpp ne wanee suma jaamu man rek, man Yàlla, man lii laa def, ñeneen ñi ngi may booleel, lu mu def, lu ñu def. Fa aruni maa saa xalaqa lasina min dooni. Beneen bi, ñetteelu aaya bi bi gën a leeralaat suratul Ixlaas, ci suratul Isra, suñ borom ne xul neel ud'u allazina sa'amtum min duni, Yéen ñi jàpp ne am na ñeneen ñu bokk ak Yàlla nguur gi, kon bu ngeen amee aajo, diis leen ko ñooña. Ñooña day falaa yamlikuuna kasfa durri ankum wala tahwila. Nee na mënuñoo teggi lor ci yéen, mënuñu ko wëlbati jëme ko ci keneen. Bu lor jëm si woon ci yéen, feebar wala ñàkk wala xeetu lor ju mën a doon, bu leen dalee mënuñu koo teggi, bu jëm see ci yéen te egsee gutit mënuñu koo wëlbati jëme ko feneen. Te ñoom ñooñu ngeen di yaakaar sax, bu dee ñu baax lañ, yabtaquuna ila rabbihimul wasila. Koo fi yaakaar te muy ko baax, nga bëgg a wékku ci moom, moom de moom it ma ngay wut moom lu ko jot li ngërëmul boromam tabaraka wa taala. Ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu, kooku ngay yaakaar moom ma ngay yaakaar yërmande Yàlla. Wa yaxaafuuna azabahu, ma ngay ragal mbugalum Yàlla, ndax inna azaba rabbika kaana mahsura. Koo xam ne moom nga bëgg a wékk sa, bu dee ko baax, moom ma ngay wut, ma ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla, lu ko jegeel boroomam, mi ngi yaakaar yërmande Yàlla, mi ngi ragal mbugalum Yàlla. Kooku kon taneegu la. Yow it yooyu rek ngay daw di ngërëmul Yàlla ngay wut, bëgg a mucc ci mbugal, te moom muccagu ci moom itam. Loolu kon da lay gën a xamalaat ne kon mbir mi ci Yàlla rek lañ koy wuti. Doomu aadama yi bu ñu xamee loolu, parce que erreur bi rek mooy dañuy jaawale nit ki soxla siñ war a mën a faj ci moom, dañ ko koy weesale léeg-léeg. Waxuñu bu kenn déglu kenn wala bu kenn topp kenn, waaye koo topp di ko ànd li mu la mën a jariñ mooy xamal la diine ji. Dalay xamal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, loolu rek nga koy doy, jottali rek balaa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, xëy na moo la ko njëkk a jàng, moo la ko njëkk a xam, mu jottali la ko, ndax moom it des ko ko jottali. Loolu bu ñu ko xasee xam rek, bokkaale dañ ciy daal di mën a mucc, boo xam ne nit ki fi nga yam ak moom. Waaye même bu présenté wul boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ko wax ne présenté wul, bala laa nit ñi def ne malaaka nga wala Yàlla nga. Xul neel innama ana basarun mislukum, nit laa ne yéen, damay lekk, di naan, di nelaw, di yew, di sonn, di ami doom, ay soxna, maag nit la. Bu dee nit gi moom maag yéen a ko bokk la. Ñenn ñi dañuy bokk ne ñoom duñ nit moom. Ñenn ñi buñ la bëgg kii dañuy wane ne duñ nit. Lekk googu duñ bëgg nga gis fu ñu koy defee, naan ga duñ bëgg nga gis foofu fu ñu koy defee, fa ñuy nelawee duñ bëgg nga gis ko. Mboolem luy tax nga niroog ñoom rek, buñ koy def dañ la koy nëbb. Ba nga defee ne duñ ko def fii, kooku du lekk. Da ngay dégg fii sax ñu doon ne kooku turu Yàlla lay dunde. Waaw. Wa ma ja'alnahum jasadan laa ya'kuluna ta'am. Loolu la yon suñu borom wax. Nee na yonent yi defuma leen jëmm yoo xam ne du ñu lekk ñam, dañuy lekk. Ya'kulu mimma ta'kulun wa yashrabu mimma tashrabun. Day lekk li ngeen di lekk, di naan li ngeen di naan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ci nëbbu dara moom. Waaw. Même fu muy dem sax, faji aajoom sax day ànd ak nit, nëbbu ko kenn. Xanaa lam la ca war a day sutur rek. Xam nga loo suturaal ak loo nëbbu bokkut. Waaw. Loo suturaal moom mooy teguñu ci bët, waaye xam nañ fi nga ne, xam nañ li ngay def. Looy nëbb nag mooy loo xam ne bëggoo ñu xam fi nga nekk, li nga fiy def. Waaw. Xam ki nga àndal mu dugg ci toilette bi, kooku daa suturlu waaye nëbbutuwut. Ndax xam na ne xam nga ne mi ngi ci toilette bi. Daa suturlu nag, daa suturaal boppam, waaye nëbbutuwut. Waaw, bu doon nëbbutu, du bëgg nga gis ko mu dugg ci toilette. Waaw. Waaye ki nga xam ne bañul nga xam ne moom dugg na ci toilette, kooku nëbbutuwut, dafa suturlu. Suturlu ak nëbbu bokkut. Suturlu lañu lu sant. Waaye li nga xam ne moom ak niite la te doon lu dagan ci yow, nit ki dugg ak néegam soxnaam ci biir néegam fanaan fa, kooku nëbbutuwut. Xam nga ne soxnaam la, jigéen la nekkal ci néeg bi. Da koo suturaal nag, da koy suturaal waaye nëbbutuwut. Waaye su fekkee ne nag bëggul sax nga xam ne moom dana nekk ak kenn, ah, kooku nag kon boobaa ma nga lay bëgg a wan ne mu bokkalewul ak yow dara ngir bëgg laa dominer. Waaye xamal ne kooku, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom présenté wu nekk, te keneen ku mën a doon ci suufam nga nekk, jàppal ne kon loolee yonent bi wax ci boppam moom moo nekk ci moom. Qul innama ana basarun mislukum. Li ma wutale yéen nag mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu. Waaw, dañ may wax yu. Loolu daal moom ma wutale yéen, te liñ ma wax yu itam nag dama leen koy jottali waat. Xanaa ngëneel li ma am rek mooy ci man la njëkk a jaar. Man la njëkk a jaar. Nga yabal nit ña ca pénc ma ne leen boo demee nee leen nangam ak nangam ak nangam, te nangam jooju nga leen di wax yaa ñoo ma ko bokk. Teraanga ba nga ca am mooy yaa leen ko jottali. Waaw, mooy balaax bi, mooy tabliix bi. Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalata. Waaw, Yàlla xam na fi muy def leetaram, ki mu koy jottali loo xam na ko.
Waaye nag loola rek la ca am. Kon ñetti aaya yi buñ ko settantale boole ko suuratul Ixlaas, dañ koy bàyyiwaat xel bu baax, nañuy bàyyi xel baat yi. Bu ñu romb rek jàng xul huwallaahu ahad rek jàll. Qul huwallaahu, huwa jooju gis daf ko def huwa. Ki nga def ci sam xel di laaj kan moo mën a faj aajo yi, kan lañu war a jaamu, kan moo nuy dugal àjjana, huwa moom kooku ngay laajte, Allahu. Waaw, moo tax mu def ko rek huwa, day jékki-jékki ne huwa moom, dafa jékki-jékki ne moom. Moom am na lu muy tontu, xam na ko def sama xel daan waaw, waaw, kooku moom kan la, li ma soxla ku koy faj, kan moo di dugal àjjana, kan moo nuy ramm, kan moo ni mu le kooku ngay wax di ko laajte, Allah noonu la tudd. Waaw, sunu soxla yeeg sunu aajo yi moom ci àdduna ku nu koy faj mu ne la as-samat, mooy ki nga xam ne aajo yépp ci moom lañ koy wuti. Ñu ne waaw, kooku ndax bu ma jotiwul ci moom, ndax am na fi mbokk ma dem ci mbokkam, mu ne lam yalid walam yulad. Waaw. Waaw, bu dul mbokkam itam ndax am na fi ko am dara ji moom, mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad. Amul benn nationalité. Buñ ko sañoon wax dañuy wax ne suuratul Ixlaas mooy identité Yàlla. Waaw, xam nga identité day andi sa tur, Allah, sant ba mooy ahad, profession ba mooy samat. Dañuy andi say waajur, mu ne lam yalid walam yulad. Ñu andi sa nationalité, mu lam yakun lahu kufuwan ahad. Amul benn nationalité, bokkul ak kenn nationalité. Mooy da carte d'identité. Buñ ko sañoon tudde noonu lañ koy tudde, mooy xam la suñu borom tabaraka wa taala. Kooku nag boo ko xamee gëm ko nag, amul kenn koo mën a andi bëgg koo jox identité boobu. Andil nit teg ko ne ahad la. Andil sa waay ji ngay wax bëgg koo def ahad. Déedéet, da nga di ñu naan kenn diw kenn rek la. Déedéet, du kenn. Même yonent yi duñu kenn. Yonent yi sax ñu bari lañ. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Yonent bi sax ne ko, daf ko wax ne waxal ne ko man doogu ñëkkuma fee nekk yonent. Yonent yi bari nañ. Kon yonent du kenn, malaaka yi duñu kenn. Yàlla rek mooy kenn. Ahad ji rek ci ngay njëkk a daanoo, boo indee sa waay teg ko, du ahad. Samat nga bëgg koo def samat, muy faj aajo yépp, moom sax ay aajoom fajuwut. Yow sax bootul yaa koy fajal ay aajo. Lam yalid walam yulad, lam yalid bu amul doom moom loolu aw xas lay doon ci moom. Yàlla rek la ñàkk am doom nekk aw tagg ci moom, waaye nit moom bu amul doom loolu ak manqué la ci moom. Walam yulad moom mënee su ko wax moom, ndax bu fekkoon lam yulad doo ko fi gis. Boo ne woon kenn juru ko, kon anam, ah, sa waa ji ngay parasanti bëgg koo teg place Yàlla. Nañ nag ci moom lam yalid walam yulad nañ ko teg. Bu ñu ne lam yalid moom amul doom, ñu ah, kooku de kon moom aw xas tàmbale nga koo xas kon. Ñu ne la walam yulad, kooku mënoo ko wax. Nga ne walam yakun lahu kufuwan ahad, déedéet, ay moroomam yu baree baree bari, cër boo koy jox bu nekk am na ñu ko ko ëppale, ñoo xam ne xamoo leen. Kon xulwa koo bëggatee boole ak Yàlla rek, tegal xulwa ci kawam. Waaw, naa seet sama waa ji ba xam ndax ahad la am déet, ndax samad la am déet, ndax lam yalid walam yulad la am déet, walam yakun lahu kufuwan ahad la am déet. Boo ko defee daal koy dégager teg ko fële, amu ci benn bu mu mën a jàll. Kooku nag kon la sharika lahu day daal di ñëw, dootu ko bokkale kenn, da ngay daal di am tawxid. Sabab yi tax nag pas-pasu tawxid nit ki di ko ñàkk, danañ ci tudd ay masala. Bu njëkk bi bokk na ci liy xañ nit ki pas-pasu tawxid boobu nga xam ne moom ci la ko Yàlla binde woon, mooy yar bu baaxut, mën a fa mu sosoo ci ay waajuram nag lay tàmbalee. Bokkaale li gën a bari pas-pas bu tawxiid li koy xañ nit li gën a bari da koy donn ca fa mu jóge. Gis nga ñi ko wax ne innama asraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min baadihim. Gis nga loolu, inna loolu la ñuy layee ci kat ñun kat suñuy bàyyee bokkaale woon te ci ñoom lan soso, kon nu ni dañuy bokkaale. Innama asraka abauna min qablu te wa kunna zurriyatan min dooni min baadihim. Borom bi ne innahum alfaw abaahum dallin, dañoo fekk seen baay yi sànku, fahum ala atharihim yuhraun, ñu daal di xelu rek di waaxu. Ku naan lu sama baay defoon benn naa ko def 100, lu mu defoon 100 naa ko def junni, mbaa sa baay la mu defoon baax na. Ah, loolu la ñuy ngóor a woo. Sama baay defoon benn rek danaa ko yokk. Doo njëkk a vérifier ba xam sa baay daa juumoonam déet. Ah, moo la borom ne awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Doonte sax sa baay leer nga ne am xelam matul woon, gindikuwul woon, waaye teewul rek nga ne moom ngay topp. Déedéet, yow kay da nga ko war a corriger la mu defoon, ñaanal ko njëggal. La borom bi wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquuna bil iman. Yàlla, yal na nga nu jéggal, jéggal sunu bokk yi nu jiitu woon ci ngëm Yàlla.
Ni ma koy faral di misaale, ki doon dem ci yoon am lu wadd ci bagaasam, am lu wadd wala daal lu diis ba mënu koo yóbbaale, kooku danaan ndax Yàlla ñi topp ci sama gannaaw xëy na ñu andil ma ko. Te ñu topp sa gannaaw mooy ñi sosoo ci yow, ndax ñooñu bari na loo manqué le sa njaboot mën nañ la koo mottalil. Waaw, wa naktubu maa qaddamu wa athaarahum. Borom bi nee na damay bind li nga jiital, nga xam ne def nga ko ba mu dem, waaye li nga fi bàyyi itam, te li nga fi bàyyi lu ci gën a foor doom amut, lu ci gën a foor doom amut. Kon kooku da ngay yaakaar mu mottalil la yi nga defoon, corriger rëcc rëcc yi nga defoon itam. Kon sa bagage boobu wadd wala boog nga demoon bu mënatu ko yóbbu nga bàyyi ko fa, yaa ngi naan xëy na ñii ñëw dañ ma ko indaaleel. Waaye ñooñu yegg si nga ne leen mbaa andil nga leen sama dàll wa waddoon wala sama bagage ba, ñu ne yow wenn dàll nga waddaloon, waaye ñun dañ faa bàyyi suñ ñaari dàll yépp lañ fa bàyyi. Waaw, sama bàyyi comme bàyyi na fi aw dàll, mën naa fi bàyyi sama dàll yépp, man xam ne man da gënumaa baax. Waaw, xam nga loolu la ñuy def. Mun la wax nga musiba la lay wax. Soo demee yow xiyaam bu la la nga fa bàyyi woon mbaa corrigé woon ko mbaa bàyyi woon nañ ko, yema fa fentoon yépp mbaa tere nga ko, nga ne ko dama ko yokk. Waaw, sa bis ya nga fa bàyyi woon léegi ay bisi bis laa ko def léegi. Waaw, ii def nga musiba la lay wax, def nga musiba, teg nga ma gàcce. Te loolu day am. Ni nga xamee ne yowmal xiyaam nit dana fa nekk fi barab ba yàgg ñu déplacé ko yóbbu ko fu gën a kawe. Bu laajee ñu ne ko sa doom ja, sa doom ju baax ja moo tax, sa doom ja mokkal alxuraan, sa doom ja tënku ci njub, te yow yaa ko tegoon ca yoon woowa, moo tax te ñu yëkkati sa daraja. Waaye itam nit mën nañ faa déggaraate nit itam ci sa doom ja nga xam ne kat yaa ko tegoon ci yoonu baaxut, ma nga ci njaaxum gu rëy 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 te am nga ca wàll. Waaw, yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yawma alqiyaama wa min awsaari allazina yudilluunahum bi xayri ilmin. Borom bi nee na dañuy yanu seeni bakkaar ba mat, waaye yanuwaale ci bakkaar yi ñi nga xam ne yaa leen tegoon ci yoon wu ñu sànko. Wa min awsaari allazina yudilluunahum bi xayri ilmin ala saa ma yasiru. Kon njëlbeen ci ndaw ci yar bañ ko yar nañ ko toqee, loolu dana ko dugal ci bokkaale. Waaye nag buñ ko ca yaree itam nag, bu demee ba am xelam ñëw, daa war a corriger boppam. Boo demee ci borom Laxdari yi, gis nga la muy wax na awwalu waajibin alal mukallaf tasxiix, baatu tasxiix la jëfandikoo, tasxiixu imaanihi. Waaw, xam nga ki juddu ci lislaam fekk na fi ngëm Yàlla, waaye ngëm Yàlla gi nag daa jar réparé, corriger. Da ngay corriger sa ngëm Yàlla gi nga li nga doon ne say baay ak say maam. Soo demee ba màgg ba jàng, bul ne rek li sama baay ak sama maam nekkoon noonu la, déedéet, xoolaatal nag bëti xam-xam, xoole ko li sa baay doon dund ak li sa maam doon dund. Tasxiixu imaanihi awwalu waajibin alal mukallaf. Soo demee ba nekk mukallaf, li nga war a njëkk a def mooy réparer sa ngëm. Waaw, bu mu nekk ngëmu aada, waaye ne léegi ngëm gu am référence léegi. Waaw, ngëm goo xam ne loo ci wax mën koo delloo ci alxuraan, mën koo delloo ci sunna. Boobaa am nga original nag léegi, ndax bu njëkkoon photocopie nga yor. Waaw, gi nga doon say baay photocopie la rek, te photocopie ba daan photocopie bu fulu la boo xam ne sax dara feeñatut. Waaw, photocopie bu fulee fulu ba nga xam ne sax lettre yi dutu feeñ. Léegi nag da ngay dem ca machine ba nag mu génneel la bu bees. Waaw, mooy alxuraan. Ci alxuraan ngay dellu mu tiireel la tawxiid bu bees teq génneel la. Waaw, tasxiixu imaanihi booba da ngay daal di am original nag bu leer nañ, ndax machine bi moom mi ngi fi toujours, moom boo ñëwee rek alxuraan moom génne la tawxiid bu leer nañ. Waaye su fekkee nag introsé woo alxuraan, dellu woo ci alxuraan, dellu woo ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fi nga yem rek mooy li nga fekkoon, li nga doon, inna wajadna abaana rek ci nga yem. Ah, la ca nekk ci ay erreur yëpp da nga ko yóbbaale bu boobaa. Ñaareel ba, sànq goo xam ne nag seytaane yi ñoo koy sànq nit ñi, ndax seytaane moom moo dal ne wala uddillannahum la wax, danaa leen réeral ñoom ñëpp. Waaw, wala uddillannahum, danaa leen sànq, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, waaw, la usayyinanna lahum fil ard. Seytaane dafa te lu mu ci wax da koy giñ, tawkiit ko, laam yooyu yëpp laamul xasam la. Wala uddillannahum wala am umanniyannahum wala amurannahum fala yuqayyiruna xalqallah. Moo tax borom bi ne wa inna shayatin la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane dañuy inspiré ñi féeteeg ñoom. Ki nga xam ne fexe na ba seytaane boole ko ci langam, da koy jox ay inspiration, di ko jox ay xalaat, léeg-léeg sax di ko wan ay gént, di ko wan ay mbir. Moom mu defee ne dafa yegg fenn, man na koy wan sax muy naaw ci jaww ji wala muy dox ci ndox mi, mu naan man léegi wàllu yu laa, dañ maa feeñu. Waaw, ba ne koy wax naan dañ maa feeñu, fekk na seytaane moo la feeñu.
Gis nga suñ borom dana ko wax malaaka yi mbugal ëllëg: wa yawma naxsuruhum jamian summa naqulu lil malaikati a haulaai iyyakum kaanu yabudun qaalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kaanu yabuduna al jinna aksaruhum bihim muminun. Gis nga bari waa ne ko naan malaaka laa gis wala dañ maa feelu, jinne yi nga gis, ndax malaaka yi ñoom nee nañ wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, nun dun wàcc ci lu dul ndigalul Yàlla. Lahu ma bayna aydina wa ma xalfana, sunu kanam ak sunu gannaaw lépp Yàllaa ko yor. Nun sañu di taxawaalu di seeti ku nu neex ak di ko wan lu nu neex, déedéet. Moo tax borom ba mu ne leen waaw ndax nit ñi yéen lañ doon jaam, a haulaai iyaakum kaanu yaabudun qaalu subhanaka bal kaanu yaabuduuna al jinna. Nee na nit ñi jinne yi lañ doon jaamu, aksaruhum bihim muminuun, li ëpp ci nit ñi jinne lañ gëm. Waaw, kon moo tax borom ne wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum waaye wa in ataatumuhum innakum la musrikuun. Ku leen topp tàbbi ci bokkaal. Ñetteel ba mooy yàq sam xel, nangootoo jëfandikoo sam xel. Yàlla bi mu la defee nit jox lam xel, dofoo yorum xel, booba la sa responsabilité bopp engagé. Ba mu la joxem xel, jox sa moroom xel, fekkoon ne yow dana dépendre ci sa xelum bàyyi, waaye yow bul am xel, yow sa xelum bàyyi ci lañ la boole waale, yéen a xelam ci ngay dundaal. Déedéet, ni mu joxe sa bàyyi xel, sa mag, sa yaay la la jox sa xelum bopp yow itam. Ni nga yore sa bëti bopp, xam xoole woo sa bëti bàyyi, dégloo woo sa noppi bàyyi, say bëti bopp ngay xoole. Ah, bu jiitu sa ànd ak sa bàyyi mu fakk talu daw ci doj, da nga bàyyi watul doj bi de, loolu koy wax, doj baa ci kanam de. Xam kon bokku leen di bët, moom gisu ko ba nar na cee dal, yow nga gis ko. Noonu nga yore sa xelum bopp yow itam. Moo tax gis nga ñey dugg safara ëllëg, rëccu ga mooy law kunna nasma'u aw naqil maa kunna fi ashaabi sayr. Bu nangu woon a dégg ña doon wax alquran di wax sunna yonente bi, nu nangu leen a déglu, wala sax nu jëfandikoo sunuy xel rek. Bokkaale moom aajewul sax moom jàng, xel la rek. Boo gisee Ibrahima alayhi salaam ni mu dénoncé bokkaale yépp, logique gu xel rek la andi. Ñetti bokkaale yépp, kii woote woo ne moom dañ ko war a jaam, alam tara ila lasi xaaja Ibrahima fi rabbi an ataahu lal mulk, kane woon moom Yàlla la, ndax moom mën naa dundal mën naa rey, daal di jële ci kaso ba ñaar, rey kenn ki bàyyi kenn ki ne dundal naa rey naa. Xam nga loolu ci ñi nit ñi daal di tàccu, eh waaja def na ko, def na ko. Waaye Ibrahima jàll ci beneen boo xam ne amul dut, ne ko Yàlla day jant bi mi ngi koy fenkale ci penku, yow nag sab jant fenkal ko ci sow, comme ne nga Yàlla man man ko. Xam nga loolu affaire xel rek la. Nit ñi di ko xool ba xam mu dafa daal di tocc commencé tëkku, yow dinaa la def nangam, tontuwul ci loolu, fa buhital la si kafar. Waaw, xam nga kooku jeex na. Mu dem fekk ñuy jaamu biddiw yeeg weer yeeg yooyu, mu ne leen waaw d'accord, ne ngeen biddiw bi mooy Yàlla, d'accord. Ñu dem tuuti biddiw ba suux, mu ne ah Yàlla juy suux, ana Yàlla léegi? Ah, weeroo feeñ ñu ne Yàllaa ngi nii, mu ne waaw d'accord. Ñu dem tuuti weeroo soo, mu ne ana Yàlla? Jant ba fekk ñu ne kii nag haasa akbar nag, ba mu sooxee mu ne leen xam ngeen lu mu doon, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musrikin. Xam ngeen lu mu doon, nañ fi bàyyi yépp te jaamu Yàlla. Laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi lazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Bam ca jàllee ca ña nga xam ne ñoom ay Yàlla yu xërëm yu ñu yett la, moom lañ yor, mu ne tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin fa ja'alahum jusaasan illa kabiran lahum. Fekk seen xërëm yépp damm te ko, bàyyi xërëm wu mag ba nag gàll ko semiñ ba. Ñu ne man fa'ala haasa bi alihatina, waaw suñu xërëm yi kan moo ci def li? Qaalu sami'na fatan yuqaalu lahu Ibrahim. Ñu ne ah déggoon nañu Ibrahima di leen kontar de. Qaalu fa'tu bihi ala a'yuni naas, dem leen andi ko. Ñu ne wa a anta fa'alta haasa bi alihatina ya Ibrahim? Waa Ibrahima yaa def suñu xërëm yi nii? Mu ne bal fa'aluhu kabiruhum haasa. Lu si kay lim laaj mooy xërëm wu mag bi moo mere xërëm yu ndaw yi dammute leen. Loolu war a nekk xel, loolu la war a nangu. Ne laaj leen in kaanu yantiqoon, waaye summa nukkisoo ala ba mu ne laaj leen xërëm yi dañoo sëgg ne ah xam nga ne ñii duñ wax kat. Summa nukkisoo ala laqad alimta ma haulaay yantiqoon. Bu ne kon afa taabuduuna min duunillaahi maa laa yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima taabuduuna min duuni afalaa taaqiluun. Xanaa yéen du ngeen xellu? Luñ ca teg xarriquuhu, lakk leen ko, wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin. Ah, ba mu leen yeeyee amatuñ dara la ñu wax lu may lakk leen ko rek, kii daal dañ ko lakk. Waaw déet, yéen koy discuter leen nag moom continuer. Gis nga kon ñett ñoo ñëpp, ñey jaamu nit ak ñey jaamu nature beeg ñey jaamu xërëm yu yett ak yépp, dénoncé na ko ci wàllu logique rek, ci wàllu xel la leen tegal, andu leen benn texte. Dafa ànd ak ñoom ci seen logique ba wan leen ne lii ngeen nekk ay caaxaan la. Moo tax bokkaale moom, moo tax ñii na buñ doon dégg wala nu am xel rek,
Dégg nga léeg-léeg ki la defal ab béjjën def cee pettaaw def ca lu nekk, ba béjjën bi original bu bëy wam nekkoon wala xar ma ñu tër ko rendi ko, béjjën ba aaru ko. Originalu béjjën ba mënta aar borom. Yow ñu jox la foofu béjjën bi nga xam ne ci sën ba lañ ko fare, ne la nag mooy sàmm sa kër gi. Waaw. Ah, xam nga loolu béjjën ba kay bam saxee ca borom booba la nekk original, te bañ koy rendi ci béjjën ba lañ jàpp rendi ko, béjjën bi aaru ko. Ah, xam nga loolu xel fekkiwu. Waxuma la dara sax, waaye li gën a bari ci ñiy def njibar yooyu, yow ma leen di jibarloo yaa leen tane ci wàllu àdduna, yaa leen tane. Sa oto bu rafet ngay gaare, jóge sa kër fekk ko ci moom jànk boo xam ne bu la naa toogal sax doo xam fooy toog. Waaw, kon kii bu fekkoon ne mën na dara day defal boppam. Li ma koy faral di wax ne ki naan dama lay seetal, déet, li mu war a wax mooy dama lay wan, ndax yow yaay seet, yow yaay seet. Moo da ngay seet, mu ne moom it day seet, da lay seetal. Déet, nga ne ko man maa ngi seet bi, sama fas daa réer, seetal ma ko. Dana wan ma ko kay nga ko war a wax. Waaw, damay wane, waruñu tudd ay seetkat, waaye ay wanekat lañu war a tudd. Dañoo wax ne am na wanekat bu nekk fii, loo réer la mu ne wan la, waaye am na seetkat, seet ñëpp a ko mën. Daa war a wane. Warta tudd ñaankat, mayekat la war a tudd. Waaw, ndax yow yaay ñaan, ñu ne moom ab ñaankat la, day ñaan, yow ko dala dàq ñaan, comme yoru dara day ñaan, moom it mayekat la war a tudd. Waaw, dañoo wax ne am na mayekat bu ne fii, waaye am na ñaankat bu ne fii. Déedéet, loo fay wuti comme day ñaan rek, lépp may ñaan li muy tekki mooy nekkul ci loxoom, da koy ñaan ba noppi ne bëgg laa jaay nag ñaan gi, te moom xamul li muy ñaan dana ci jotam déet. Sëñ bi loolu da ngay fayal ma ñaanal la. Loolu xel dëggu ko. Ñetteel ba, ñàkk a topp njubu alquran ak sunna. Borom bi nee na: wa man yaasu an zikri rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Ku fi bàyyi alquran ak sunna, du looy def lu ne consulter alquran, looy bëgg a def consulter alquran. Boo ko mënee demal ci sa bopp, boo ko mënul laajal ñi ko xam. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Amoo lay benn nga mën a consulter sa bopp alquran wala nga laaj ñi ko man. Nee na ku ko deful nag, nuqayyid lahu shaytaana, seytaane da lay daal di kole, fa huwa lahu qarin, nekk sa àndandoo. Te wa innahum la yasudduunahum ani sabil, day dox sa digganteeg yoon wi ba noppi di la wan ne nag yaa gindi ko, wa yaxsabuuna annahum muhtadun, di la wan ay gént, di la wan ay kéemtaan, di la wan ay yu raar ci kanamu nit ñi, nga tudde bëgg a tudde loolu lépp rek ak wilaaya, fekk na wilaayatu seytaan la. Juróomeel ba mooy di déglu ak di topp waxi ñi nga xam ne dañuy wax ci Yàlla te duñ ko teg ci xam-xam. Borom bi nee na: wa in tuti aksara man fil ard yudilluuka an sabilillah. Nee na ñi ëpp ci kaw suuf soo leen toppee ñu sànk la ba doo ba nga wàcc yoonu Yàlla. Ndax lan? In yattabi'uuna illa zann, njort dong la ñuy topp, wa in hum illa yaxrusuun, dañuy tàndale rek. Kon kuy wax ci Yàlla lu mu xamul, waa ji lu mu wax lu mu rëy rëy rëy, déglul dalil ba rek. Waaw, na am kayit, na am facture. Marchandise mu la waay bëgg a jaay, na la defal kayit. Mooy lu la waay wax ci diine, na la defal wax source ba, alquran fu mu ca jóge wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu amul loolu, loolu foroon la. Mi mel na ngay ñëw rek te fasoo wëñ ga, loo boros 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 boo xëccee rek lépp dem. Waa ji lu rëy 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 wax ba ñu ah kii li muy wax rëy na, xanaa dana wax fu mu tegee ci alquran ak sunna, mu wax ba ne xaaw daal di teew. Balaa daanu sax nit ñi commencé fotta soog a tàccu. Waaw, ndax neex gu mu neex ci seeni nopp la muy wax, te la muy wax wutalu ko nag benn source feneen fu mu ko delloo. Li fekk nit kaa ngi topp lu mel noonu nag, kooku dañ koy sànq. Juróom-benneel ba mooy di ëppal ci ay nit, ëppal ci ay nit, bëgg leen a weesale jaami Yàlla. Wa qaalatil yahudu usayru ibnullah, wa qaalatil nasara masihu ibnullah, wa qaalatil yahudu wa nasara nahnu abnaullahi wa ahibaau. Waaw, yéen yahuud yi ak nasaraan yi, boo gisee suñu borom di leen di ñu nett la ci alxuraan seen mbir rek, dafa bari lu jullit ñu copier ci ñoom lool. Fi mu ne am na ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne seenu askan rek, askan wi rek moo leen di dugal àjjana. Waaw, mel na dañoo bokk ak Yàlla, dañu naan deret ji, deret ji mu yor, kooku moom la la gëne moom. Liir ba judd ci ñoom tey rek, yow mi fi yàgg jàng alxuraan, mokkal ko, jàng xamul lépp, liir bee la gën. Waaw, liir bi du sa borom, ndax ni mu sant wala fi mu bokk. Xam kon ñooñu kon dañoo jàpp ne kon liir ñoom askanu Yàlla lañ yor. Li yahuud yi waxoon ne nun doomee ñooy doomi Yàlla, ñu ne waaw, lu tax nag bu ngeen Yàlla di leen mbugal? Qul falima yu'azzibukum bi zunubikum. Te itam sax nee na li ci gën a gaaw Bu fekkente ne yéen ngeen ne yéenay doomi Yàlla, dee rek moo leen dee dugg àjjana, kon fatamannawul mawta in kuntum saadiqin, ñaan leen dee. Waaye fu ñu doon naan Yàlla dafa yàgg te wér, Yàlla na wéré dina dee kay la ñu war a wax. Gannaaw moom àjjana la jëm, sëñ bi Yàlla na feebar te dee rek ndax mu dem àjjana. Ah, fatamannawul mawta in kuntum saadiqin, mu ne wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Waaw, nee na duñ ko mébét mukk dee, xalaatuñ ko. Wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaa wa min allasina asraku yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana. Nee na ko wax boo nekkoon yaa ngi fi am 1000 at sax mu ne wala amin. Waaw, 1000 at xam ne moom du ko fi am, waaye bëgg na ko. Kon ëppal ci ay nit bu bëgg leen a weesale jaami Yàlla, loolu dana yàq pas-pasu nit ki, rawatina nag nit ñi koy woote woo ci seen bopp. Nit ñi koy woote woo lu ne ñu wax ko ci seen bopp, Yàlla defal na ma lii, defal na ma laa, loola mën naa sànk ñu baree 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 bare. Gis nga ko bu ñuy xuloo yowmal xiyaam, walaw tara isi saalimuuna mawqufuuna inda rabbihim, ñi ñu réeraloon ak ñi leen réeraloon ba ñoo dem yowmal xiyaam dañuy taxaw xuloo. Walaw tara isi saalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din al xawla, ñuy jolla sant ay wax. Ñii ñu ngi leen tudde al mustadafin, ñii ñu ngi leen tudde al mustakbirin. Yaqulu lasina stud'ifu li lasina stakbaru lawla antum lakunna muminin. Yéen ñi bul woon ak yéen nu gëm Yàlla. Ñooñu xaala lasina stakbaru li lasina stud'ifu anahnu sadadnaakum anil huda ba'da is jaakum, nun noo doxoon seen diggante ak Alxuraan ak sunna, bal kuntum mujrimin kat, yéen ka ay saay-saay ngeen woon kat, lan nekkoon dafa neex rek ngeen ànd ak moom. Wa qaala lasina stud'ifu li lasina stakbaru, ñooñu toon wax ne ko bal makru layli wan nahaar ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Yéen a doon fexeel guddeeg bëccëg, pexe yu ne ngeen di ko def ngir du bëgg leen a gën a gëm. Borom bi ne loola mooy xulóob ña nar a mujj safara bu ëllëgee, ñii réeroon ak ñi leen réeraloon. Borom bi tabaaraka wa taala nee na bis boo gisee seen xuloo ba, isi saalimuuna mawquufuun inda rabbihim, foofa la ñuy mujj. Beneen ba mooy topp bànneexi ay nit yoo xam ne dañoo réer, réeral ñu bari ba noppi di woote ca la ñu nekk. Qul ya ahlal kitab laa taxlu fi diinikum xayra alxaq wala tattabiu ahwaa qawmin qad dallu min qablu wa adallu kasiran wa dallu an sawai sabil. Borom bi ne bu leen topp nit, bànneexi nit yoo xam ne dañoo réer, réeral lu baree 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 bari, wacc yoon bi. Bokk na ca itam lay wàcce nit ki xañ ko tawxiid, mooy muy wut ak njub, bëgg a gindiku te wutu ko ci Yàlla. Qul inna hudallahi huwal huda, njubug Yàlla rek mooy ak njub. Moo tax Ibrahima boo gisee yi mu tëjee woon bunti bokkaale yi, borom bi ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la ngay imaamu nit ñi ci tawxiid. Wa kazalika awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al musrikin. Suñu borom fu mu tuddee Ibrahima rek da cay teg wa ma kaana min al musrikin, moom mësta bokk ci bokkaalekat yi. Moo tax mu ne kon roy leen ko, qad kaana lakum uswatun hasana fi Ibrahima wallazina maahu. Tawxiid jële leen ko ci Ibrahima alayhi salaam. Moo tax daf ne illa rabbal alamin allasi xalaqani fa huwa yahdin, Yàlla mi ma bind moo may jubal, moo may wax fu may jaar. Du ma dem di wuti wérd wala muy wut ñu naan ma defal nangam lu bokkul ak li mu jàngale ci diineem ji, ci lay wut ak njub. Waaw, waaye du mu wut ay sekk rek, ay dog ak ay yooyu yëpp, ma defee ne yooyu moo ma mën a gindi, moo ma mën a may ngërëmul Yàlla. Déedéet, li ñu jàngale ci lislaam mu leer naññ, julli juróom yii, koor yii, asaka yii, aj Makka yi, mboolem jëf yu baax yi, yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, foofu la njub nekk. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne ñi nga xam ne am na ñeneen ñu ñu toppoon doon wut ci ñoom ak njub, bu yowmal xiyaamee wa barazu lillahi jamian, ñoom ñëpp lu ñu tëll ci kanamu Yàlla. Fa qaala du'afaa lillazina stakbaru, du'afaa ñu néewoon doole ja wax ña doon nganda ngandalu ne leen inna kunna lakum tabaan, ñun yéen lan toppoon. Fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay, ndax mbugalum Yàlla mii tey mën ngeen nu cee fegal dara? Ñu ne déet, law hadaana Allahu la hadaynaakum, nun bu nu juboon jubal leen, bu nu juboon jubal leen, te xamoon ngeen ne jubunu. Waaw, ku topp ku jubul xam nga ko. Ah, koo xam ne léeg-léeg bootul moo lay yónni la muy moyee Yàlla, yaa ko koy wutali. Leer na ne kon sa waa jooju jubul, da ngeen a bokk ne ci Yàlla noonu rek, kon xam nga ne jubul. Waxtu julli bu jotee nga gis ko moom du génn, ma nga tëju, doo ko gis ca jàkka ja, ba noppi nga ne moom nga topp. Moo tax ñu ne law hadaana Allaahu la hadaynaakum, bu nu juboon jubal leen. Moo tax sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis. Tey moom Nu muñ ak nu saalit moo ci yem, amuñu fu ñuy rawee. Borom bi ne: qul hal min surakaikum, laajal ma nit ñi ne leen ñi ñuy bokkaale ak Yàlla, ndax am na ci man yahdi ilal xaq, ku leen mën a teg ci yoonu dëgg? Qulillahu yahdi lil xaq, Yàlla rek mooy tege ci yoonu dëgg. Afa man yahdi ilal xaq nag axaqu an yuttaba aman laa yahdi illa an yuhda? Ki ñu war a topp muy Yàlla miy tege ci njub, moom lañu war a topp, wala ki nga xam ne moom buñ ko gindiwul moom du gindiku? Fama lakum kayfa tahkumun, naka ngeen di attee ci xel mu jub bëgg a topp koo xam ne buñ ko gindiwul moom mënta gindiku? Beneen bi mooy bëgg a am wërsëg te doo ko jële ci suñu Borom tabaraka wa taala. Defe ne ak njibar ak ay tappaleek yooyu mën nga ci am wërsëg. Ibrahima ne woon, li mu tëjee bunt boobu def ne: wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, Yàlla mooy ki may jox lu ma lekk ak lu ma naan. Ndax wërsëg nag lépp mi ngi dellu ci lekk ak naan rek. Borom bi ne: inna lasina taabuduuna min dunillah laa yamlikuuna lakum risqa. Nee na koo fi jaamu te du Yàlla, yoralu la sa wërsëg. Kon nag fabtaqu inda Allahi risqa, wut leen wërsëg ca Yàlla, waabuduhu waskuru la, ilayhi turjaun. Te ngeen jaamu ko te sant ko, te wërsëg bi ngeen sabablu, li ci des ngeen ñaan Yàlla yombalal leen. Yàlla digal na la ni ngay wuti wërsëg: famsu fi manakibiha wa kulu min risqi, fa isa qudiyati salatu fantasiru fil ard wabtaxu min fadlillah. Dem leen wuti ci xéewal gi Yàlla def ci kaw suuf. Famsu la Yàlla wax, da ngay jëm, da ngay xëy wutim xëy. Beneen bi mooy bëgg a saafaraw, feebar bëgg a saafaraw te jaarewoo ko ci fi la ko Yàlla digale, kooku itam dana yàq pas-pas. Ibrahima mi ngi ko tëjee: wa isa maritu fa huwa yashfin, su ma feebaree Yàlla may faj. Suñu Borom ne: qul, ñi la bëgg a fajaloo ci keneen, nee leen: afara aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi durrin hal hunna kasifatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Yow daal leen qul xasbi Allah, man daal xasbi Allah, alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Yéen ñi ma yebal naan ma demal ci seet sàngam ak demal diw sàngam ak demal ci maam man yi, dama leen di laaj: bu Yàlla nammee ci man teg ma lor, ndax lor ji kenn mën na ko teg? In aradani Allahu bi durrin hal hunna kaasifaatu durri. Ñi naan ma soo ñaan lu jiwul place bi bootul doo ci jot wala dañ la dàq, nee leen bu fekkente ne namm na ci man yërmande, aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati, ndax yërmande Yàlla kenn mën na koo fanq? Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha, waaye wa maa yumsik fala mursila lahu min baadi. Waaw, Yàlla lu muy joxe kenn mënu koo te egsi, waaye lu mu xañe kenn mënu ko tax a egsi. Parce que boobu la jullit di am. Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahma fala mumsika laha. Lii la Yàlla bëgg seet naa fexe ba doo ci jot, déedéet. Waaye wa maa yumsik, lu mu téye itam, fala mursila la, kenn mënta tax nga jot ci. Loolu ku ko am pas-pas boobu dootoo déraper di ko jaare foofu. Beneen bi mooy bëgg fan wu gudd. Loolu itam dana dugal nit ki ci ñàkk pas-pas bu wér, bokkaale. Boolem ñi nga gis ñuy takk ay xarga fuufa, takk seen përëg yi ba mu fees, takk seen ndigg yi ba mu fees, takk seen bunti néeg yi, takk seen direction oto yi, boo leen laajoon ñu lay wàññal, dañ naan la bii day tax a am wërsëg, da ngay ubbiku, loo jaay mu jar, koo leb mu lebal la te du la fayu, koo laaj mu jox la. Beneen bi, bii doo accidenté, da ngay gudd fan, wala boo accidenté ñëpp dañuy faatu, yow yaa cay mucc. Loolu Ibrahima mi ngi ko tëje: yumiitu nii summa yuhyiin, Yàlla moo may dundal, moo may rey, kon sama fan wékkuma ko ci kenn. Beneen ba nag ca lay sànka nit ñi nag mooy koo yaakaar yowmal xiyaam nag. Kooku nag moo sànk ñu bare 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 bare. Benn waaye wax na ko sànq, joxe ci misaal ne maag yow mësuñoo dem Italie, maag yow xamuñu fuy foofa. Nga nekk fii, ma ne la buñ demee Italie maa lay dalal, am naa fa sax kër gu ma lay jaay, nga commencé verser. Mu ne da lay jaay Italie kër, te moom mosu faa dem de, amu fa dara de. Nga commencé verser kër Italie gam lay jaay moom. Mu xamul sax fu muy dal bu demee, xamul sax bu wàccee aéroport ñu embarqué ko yóbbu ko commissariat wala déet. Mooy nekk fii nag di la jaay location àjjana, nga tam tàmbalee verser. Yow yaa ngi verser rek, waaw, te moom demagut, moom xamul lu mu fay am moom. Xam nga ne loolu xel fekke wu ko. Xel bu doon ci àdduna bi sax doo ko nangu. Àdduna bi nangu ko ba jaay la fii kërug France, te man mosuma dem France.
Ma jaay la fa kër, am naa fa kër, ay kër yu bari laa fa am, kaay leen ma jaay leen. Am mbooyoog ay kër laa fa am. Ngeen di verser rek, waaw. Te it verser nga prix ba nag du jeex itam, du ma ne la mukk matal nga, foo tollu da ngay fay rek. Waaw, doo fay ba yàgg ma ne kër ga mat na nag, mën ngaa bàyyi, déedéet, moom kay da ngay continuer di fay rek. Boo faatoo sa doom di fay. Waaw, sa doom di fay location bi. Loolu mooy continuer. Waaw. Kon moo tax Ibrahima lim tëjee loolu daf ne: "Wallazi atma'u an yaxfira li xati'ati yawma diin." Yàlla dong laa xemmem, moom laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar yawmal qiyaam. Borom bi ne: "Wa ya'buduuna min dunillah maa laa yadurruhum wala yanfa'uhum." Nit ñi dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla. Boo waxee nag ñoom nanguñ ko tuddee baatub jaamu, waaye li ñuy def jaamu la. Koo xam ne nee nga lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga ba, Yàlla loolu dong la amoon ci yow. Yàlla loolu dong la amoon ci yow. Ah, léegi jox nga ko keneen, Yàlla lu mu dese ci yow léegi? Kon ndax ñaari ndigal moom mënta boole, mënta boole di def ndigalul kii, di def ndigalul kenn. Kenn kay nga mën a def ndigalam. Borom bi wax na ko: "Daraballahu masalan rajulan fiihi surakaa'u mutasaakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala." Kon alhamdulillah, bal aksaruhum laa ya'lamun. Nee na waaju am ñaari patron yu jubóowul, bu ko kii ne xëyal Ndakaaru, kii ne ko xëyal Kawlax, te ñoom ñaar ñëpp am ci moom autorité ba. Léegi nu muy def nag? Ah, tey Ndakaaru laa bëgg nga xëy fa, kii ne ko déedéet, man Kawlax laa bëgg nga xëy fa. Jubóowuñu ñoom ñaar, kenn ki lu kenn ki wax moom la kenn ki contre. Mun ndax kooku mën naa yem ak ku am benn patron boo xam ne lu mu ko def rek moom foofa lay jëm. Wa rajulan salaman li rajul, kooku kiy bokkaale ak Yàlla ak ki wéetal Yàlla noonu lañ mel, moom Yàlla rek lay jaamu. Te bokkaale foo ko fekk du mën a doon kenn, mënta am benn sharik. Da ngay dégg ko naan ma diw lu mu amul soxlawuma ko. Boo ko laajoon sa ndomba gi ndax diw moom moo ko bind, sa ndomba gi nga takk wala sa xaaw gi, kooku nga naan lu mu amul soxlawuma ko ndax moo la ko jox. Ñu bari lay am, dañ naan kii moo aay ci gudd fan, kii moo aay ci wërsëg, kii soo bëggee doom, kii soo bëggee, day séddale ko. Moom la Borom bi tabaraka wa taala wax ne: "Wa man yushrik billah fa ka annama xarra min as-sama fa taxtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiq." Nee na ku bokkaale ak Yàlla dafa mel ne ku xawee asamaan, jàppatul fenn. Ndax ki jàpp fenn mooy ki am tawxid. Wa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah, kooku faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ki weddi taaxut gëm Yàlla téye na ci buum gu dëgër. Waaye nag wa man yushrik billah moom fa ka annama xarra min as-sama, dafa xawee asamaan rek, mel na ñu yëgaloon ko ci avion ba ca kaw, ñu ubbi buntu avion bi rek ba wax ko. Mu ne ñaaray am benn, picc yi balaa egsi picc yi këf ko, fa taxtafuhu tayru. Picc yi nag mooy nit ñi koy détourné, kenn ku ne jël ci moom dara. Jibar yeeg ñey woote wa ci Yàlla, kenn ku ne am ci moom dara. May sëriñum nangamam, da ngay dégg diw de may sëriñum nangamam. Waaw, kenn mooy sëriñum na, bu dee tukki ci diw lay dem, bu dee wuti soxna ci diw lay dem, bu bëggee liggéey ci diw lay dem. Mooy dañ koy séddoo, fa taxtafuhu tayru. Wala boog mu xalaw xalaw ba daanu ci kàmb gu xóot, mooy mu alku topp ay bànneexam, mooy Yàlla ya ba xëy faatu ca lool. Ki bokkaale ak Yàlla moom ñaar yooyu rek lay mujje. Benn mu nekk ci service yu ñeneen, wala mu nekk ci service boppam, kenn mënu koo détourné ci di ko faje say soxla, waaye ci bànneexu boppam la nekk moom. Mooy aw tahwi bihi riihu fi makaanin saxiiq. Borom bi ne ñooñu dañuy wut keneen ku ñuy jaam ku dul Yàlla. Soo leen laaj ñu ne haulaai sufahauna inda Allah, maanaam nommé ay ramukat. Nit ñi dañoo nommé fii ay ramukat. Waaw, kii day ramu yowmal xiyaam, moo tax inscrire naa ci moom. Waaw, am ay avocat daal, ay avocat lañ wut fii. Baro yowmal xiyaam bi, gars yi wutal nañ koy avocat. Yaquluna haulaai sufahauna inda Allah. Borom bi ne waaw, waaw, kon man da ngeen may xamal lu ma xam, man ñooñu defuma leen di avocat, ngeen ay avocat lañ. Qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lam. Kon yéen a ngi yëgal Yàlla lu mu xamul. Yàlla deful kii ramukat, ngeen ne ko Yàlla far force diw mi day ramu. Waaw, te Yàlla moom nee na moom defu ko ramukat. Ah waaw, kon yéen da ngeen a xam lu Yàlla xamul. Moo tax man qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kon jékki-jékki jël ay nit jox leen ay cër yoo xam ne amoo ca benn dalil. Yàlla moom ba mu wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tëj diina ji, waxatu fekk kenn. Ku ko soxla demal ci Alquran, wala Yàlla waxatu fekk kenn. Lu waay soxla mi ngi ci Alquran. Ba mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina, ci la ci pare woon. Léegi ku bëggatee xam lu Yàlla wax ci yow, lu mu la digal wala lu mu la tere, bul xaar naan dama koy gént ak dañ ma ciy feeñoog diwa ma koy wax ak, seetil Alquran. Soo ko xamul, laajal ña xam Alquran.
Ñu jottali la ko, jottali boo xam ne ñoom seen yoon nekku ca, dañ lay jottali rek. Amaa nag jeexit ji nga xam ne pas-pasu tawxiid dana ko def ci nit ki, individu bi, kenn ku ci boppam ku am tawxiid, la ca jiitu mooy da ngay mucc ci seytaane. Borom bi ne innahu laysa lahu sultaan ala lasina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Seytaane amul benn autorité ci ku gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, wàkkilu ci Yàlla. Ñaareel ba mooy day am alhidayatu tawfiqiya, gindi goo xam ne Yàlla da lay gindi, teg la ci yoon wi, doo ko mën a wàcc. Xam nga gindi day ñaar. Bu nit ñëwoon tey laajte kër ci dëkk bi, mën ngaa toog fi tegtal ko, jàddal sa ndeyjoor, jàddal sa càmmoñ, boo demee fee nga jaar, toog fi nga toog yow. Kooku moom Yàlla defal na ko ñëpp, moom la yonent yi man itam. Am maa nag jàpp ci sa loxo ba eggale la, kooku Yàlla rek a ko man. Moom la ñu ñaan ci Faatiha, ihdina siratal mustaqim. Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko innaka laa tahdi man ahbabta, boobu la koy wax. Teewul mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, man ngaa wane siratul mustaqim. Am maa nag téye ci loxo nit, mu neex ko mu naqare ko, mu tegu ci siratul mustaqim bu dugg àjjana, kooku Yàlla nee na moom rek moo ko man. Ki gëm Yàlla da ko koy defal. Wa inna Allaha la haadi lasina amanu ila siratin mustaqim. Inna lasina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ñi gëm Yàlla am tawhid, ci sababu seen ngëm gi ci la leen Yàlla di gindee, teg leen ci yoon wi duñ ko mën a wàcc. Da leen di defalit sax ci dëgg, lu nattu yi bari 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 ak coono yi àdduna yi du tax ñu rëkkale ci tawhid. Yusabbitu llahu allasina amanu bil qawli sabit fi l xayaati dunya wa fi l axira. Tasbit, ndax nag àdduna dafa bari, dafa bari ay mbir mi mel ne garab goo jëmbat, ngelaw yeeg taw yu metti yeeg ak oto yi koy tamponeeg yooyu yëpp mën a buddi garab gi. Te soo jëmbatee tawxiid ci sa xol, day mel ne garab goo jëmbat. Borom bi sax garab la ko tudde, kalimatan tayiba ka sajaratin tayiba asluha sabit, reen yi daa war a dëgër, wa faruha fi sama, banqaas yi wuti asamaan, tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbiha, jamono bu nekk muy meññ. L'islam dafa mel ne garab. Garab day ami reen, reen yi mooy tawxiid bi, mooy pas-pas bi. Dafa war a ami banqaas yi feeñ, mooy li ngay jaamu Yàlla yi ngay def ci biti, nit ñi di ko gis. Xam nga garab gii ñoo ngi seen xob yi, gis garab gi, waaye reen yi gisuñu ko. Te reen yi nag moo tax garab gi naataay bi yépp ci reen yi la. Nit ki itam mënoo gis pas-pasam, waaye boo gisee li muy def ak li muy wax ci lu baax, da nga xam ne kii Yàlla la gëm, def yéen ko gëm Yàlla la. Boo jëflanteeg moom nag mooy meññat mi, gis ne kii meññat mu neex la am, maanaam lu mu la wax lu dëggu la, du la wor, du la waxal lu amut, du la jéem a nax. Moo tax tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbiha. Garab bu reen ya saxee fu baax, xob ya dëll, meññet ma neex, garab googu mat na garab. Waaw, jullit itam su fekkee pas-pasam dëgër na, comportement am, ay jaamu Yàlla am rafet na, ay jikkoom boo jëflanteeg moom lépp rafet, kooku mooy jullit bi mat jullit. Ñeenteel ba, suñu borom day aar ki gëm Yàlla, donte ña ngi koy duggal ay xalwaat, ña ngi koy xaatim ak ña ngi koy jibar ak yépp, te moom mu sax ci tawxiid, dara du ko ci mën a wàññi dara. Inna Allaha yudaafiu an allazina amanu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Yàlla nee na waral naa ci sama faw damay dimbali ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Suñ boroom da koy defal sakina, mooy xel mu dal. Lu mu ñàkk-ñàkk xel mi day dal. Huwa allazi ansala sakinata fi qulubil muminin li yasdaadu imanan maa imanihim. Day am sakina. Sakina nag moo ëpp doole lépp. Waaw, ndax fi ne borom compte banque yi yëpp sakina lañ wut rek di ko dalale seen xel. Waaw, bu nit ñi jàmmal ñoom, ñoom ñu yebal seen xel mu vérifier ci banque ya, compte ya, daal di toog ne ah, xel mi dal. Waaye xel li koy dalal dëgg nag, ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Suñu boroom day yëkkati daraje ci gëm Yàlla, yarfa illahu allasina amanu minkum wallasina utul ilma darajat. Kooku day am wilayatullah, day doon waliyu Yàlla, day féeteeg Yàlla. Ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Mooy ñan? Allasina amanu wa kanu yattaqun. Ñi gëm Yàlla te ragal Yàlla, ñooy awliyaullah. Day am xayaat tayiba, muy dund bu neex bu teey. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatan tayiba nag nekkul wërsëg wu bari wala am ami àdduna, waaye mooy tal li la fi indi rek. Jaamu Yàlla moo la fi indi, nga am ci wërsëg loo xam ne dana tax nga tal jaamu Yàlla gi. Waaye am wërsëg woo xam ne talatoo li la fi indi, kooku amul xayaatan tayiba, kooku fitna la. Moom la borom bi ne fala tujibka amwaluhum wala awlaaduhum
Innama yuridu llahu li yuazibahum biha fi lxayaati dunya. Am na ñoo xam ne seen wërsëg ak seen njaboot fitna la, Yàlla da leen koy mbugale fii ci àdduna. Li yuazibahum biha fi lxayaati dunya. Waaye ki am njaboot gu jub, gu tegu ci lislaam, am wërsëg wu lew woo xam ne du ko yàqal dara ci jaamu Yàlla, wërsëg wa sax da koy jaamoo Yàlla, da koy investir ci lislaam, kooku am xayaatan tayiba. Waaye ki nga xam ne dem na ba liggéeyam mooy tax muy faat ay waxtuy julli, di faat ay ajjuma, te la tudda jokk bokk, te la tudda seeti kenn, lépp na ngir kër kër bi ay lijjanti mi àddunaam, kooku ci fitna lay tudd. Te loolee muy nekk lépp nag benn seconde lay xëy ñàkk lépp. Bu roogi dogee rek ñàkk nga lépp, moomatoo ci dara. Waaw, bu roogi dog rek ñàkk nga lépp. Waaw, loo xam ne sa dund bépp ci dajale ko nga wut, ñàkk ko ci benn seconde. Ah, génn sa loxo, mu neex la mu naqare la, moom dem na tàbbi na ci yeneen loxo, ñooñu nag xamoo lu ñu cee def. Bokk na ca la muy am itam buy bëgg a faatu, nga xam ne kuy bëgg a faatu ñaari mbir moo ne ci sa kanam. Yaa ngi jëm foo xam ne xamagoo loo fay fekki, yaa ngi bëgg a bàyyi foo xam ne amoon nga fi lu bari, am nga fi njaboot, am fi alal, am fi lu nekk, mu ne miin fi, am fi xarit, mu leer la ne tey jii fi ñii moom da ngay tàggoog ñoom, te fa nga jëm xamoo ko. Loolu mooy alxusnu, da ngay am tiis. Fa nga jëm xamoo ko, loolu mooy alxawf. Borom bi nag ne inna lasina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Beneen aaya ba mu ne tatanazzalu alayhimul malaika, malaaka yi sax ñoo la koy xamal bala ngaa faatu, ne leen allah taxaafu wala taxsanu. Laa taxaafu, bu leen ragal fa ngeen jëm, wala taxsanu, bu leen amu naqar fii ngeen di bëgg a bàyyi. Ndax lan? Nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira. Suñu borom nee na maay seen péete ci àdduna ak àlaxira. Walakum fiha ma tastahi anfusukum walakum fiha ma taddaun. Lépp lu ngeen bëgg da ngeen ko fa am, te duñ leen jox facture. Nusulan min rabbin xafurin rahim. Nusulan nganale la. Àjjana bu la Yàlla facturé woon doo fa yendu. Waaw, ku fa dugg Yàlla facturé la, booy boo da nga dem ci hôtel yu cher yi rek. Waaw, loo wóolu wóolu sa poos, bëgg fa tëdd rek di noos, boo fa defee weer bu ñu la andilee facture bi, boo watul la nga amoon ca lay yem. Kon nag àjjana, benn bëccëgu àdduna àjjana kenn mënu koo liggéey. Moo tax borom nusulan min xafurin rahim, nganale la. Xam nga gan moom lu ne lañ koy defal. Ñun ñii tey mbokk yi lu ñu def lañ joxuñ ñu benn facture. Waaw, fayu wuñ ñu dara. Waaw, nganale moom kenn du fayu ki nga doon ganale. Ganale ba gan gi ñibbi nga ne ko nag facture baa ngi nii. Kon koy tuddatul gan bu booba. Ba ca mujj nag te gën caa baax nag mooy tàbbi jannatul firdaws. Yàlla na ko Yàlla defal. Borom ne inna lasina amanu, amanu, amanu bu ko waxee mooy ñi am tawxid, wa amilu salihat, kaanat lahum jannatul firdawsi nusula. Àjjana firdaws mooy seen wàccukaay, te xaalidiina fiiha nag, te duñ fa génn, te laa yabxuuna anha xiwala, du leen sàppi ba ñuy bëgg a dem feneen. Xam nga doomu aadama daf fii ci àdduna, foo ko dugaloon lu mu neex neex neex, bu yàggee mu ne ah man daal buñ ma yóbboon feneen, fii daal moom sa sàppi na ba léegi. Waaw, waaye nee na àjjana ja moom du sàppi benn yoon, ndax lu ñu la andil ci xéewal rek day mel ne yaa ngi koy doog a gis. Waaw, lu ñu la andil ci xéewal day mel ne tey nga ko mos a mos, tey nga ko doog a gis. Amma jeexit ji muy def nag ci société bi, ci mbooloo mépp, suñu bokkoon am tawxiid, Yàlla dimbali ñu dëkk ci dëkk ñëpp, dëkk bi ñëpp di wéetal Yàlla, Yàlla da leen di may doole ci kaw suuf. Te loolu amoon na, defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na ba fi ñu nekk ñëpp ñoo ko yilif ci diir bu gàtt nag. 23 at yi mu def ci nuboo gi, bi mu fi taataan jógee, mbooleem fu jullit ñi nekk, réew yi mu ubbi yépp, lislaam mu fay dox. Borom bi moo ko diggee: wa'adallahu lasina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fil ard. Dana leen teg ci kaw suuf, ngeen yilif ko, kama staxlafa lasina min qablihim, wala yumakkinanna lahum diinahum allasi irtada lahum. Diine ji mu leen gërëmal, dana leen ko may doole ba lu ngeen bëgg a def ci diine ji mën koo def. Xam nga diine ji fi mu ne bari na lu nu Yàlla digal loo xam ne mënuñu koo def. Attey lislaam yi mënuñu koo doxal, sàngara yi ñuy jaay mënuñu koo tere, jigéen ñi jaay seen bopp mënuñu koo tere, te lépp ñu ngi dund ak moom. Kon diine ji matut, dunduñu diine ju mat. Te dana woon wa qaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah. Waaw, na ngeen xeex, def seen effort ba fitna bañ fi am. Fitna mooy ñuy dund lu Yàlla tere te kenn mënu ko fee jële. Fitna la. Wa yakuna diinu kullu, ñu ne waxuma la kulluhu, waaye sulusuhu sax nekkul lillah. Waaw, waaw. Mu ne nag bu ngeen àndoon wéetal Yàlla, Yàlla dana leen may doole, dëgëral diine ji. Wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan. Sart ba nag mooy ya'buduuna nii laa yusrikuuna bi shay'a. Suñ problème yépp lool la, bokkaale gi rek.
Bokkaale gu metti gi, bokkaale gi itam boo gisee muy sax daa am ñu ciy dund, yoo xam ne ci bokkaale gi nit ñi ci la ñuy dund, jibar yi ci la ñuy dund, ñi woote woon ne mën nañ dara yowmal qiyaam ci la ñuy dund. Moo tax bëgguñu bokkaale jóg fi. Waaw, bu nit ñi amoon tawxiid, koo gis ku ne nga xam ne sama nit dong la, bu la ëppee xam-xamu àdduna jàngal la métier, bu la ëppee xam-xamu diine jàngal la Alxuraan sunna, ngeen ànd jaamu Yàlla, ku ne dem. Loolu bu boobaa ñëppay wàcc dem liggéeyi, ñëpp nekk ay nawle, ñëpp am jàmm. Waaw. Beneen ba mooy ndimbalul suñu Borom tabaraka wa taala ci kaw ñi gëm Yàlla, bu fekkente ne wéetal nañu Yàlla. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Ba ca des itam lam nuy jural mooy bu ñu amee tawxiid dañuy nekk benn. Noonoo yi yépp ñàkk tawxiid la. Ndax kenn ku ne fa nga féete, la nga ca dolli te bokku ca, ku kontar loola nga kontar, nga noonoo ak moom. Kenn ku ne comme wut na lu mu ci ñambaas, yëmul ci Yàlla kese, mais am na lu mu ca boole. Loolee mu ca boole ci lay natt ba xam xaritam nga wala doo xaritam. Waaw, fa mu féetale boppam, lam ca yokk. Mel ni ngeen bokkoon jënd benn t-shirt, waaye moom mu dem ñambaase ko morso bu xonq, kee ñambaase morso bu ñuul. Bu ngeen dajee nag ne morso bu xonq rek a baax. Yow sax da nga maa kontar, ndax yow yaa ngi fi ñambaas morso bu ñuul te defoo bu xonq. Lu tax defoo bu xonq? Mooy fi ma féete, lu tax féete woo fi? Waaw. Loo am am diine, jaamu Yàlla, daje ci jàkk yëpp, teewul mu ne, ah, diw daal bu nekkoon nangam rek dana baax. Waaw, lam nekk lay bëgg nga nekk ko. Li fay nekkoo ko moom, ànd kaw dong lay ànd ak yow, mais du la jàppe mbokk. Waaw, loola nag dara warul ko lu may yooyu ñu ci dugal te bokk ci rek. Moo tax Borom bi ne woon, innamal muminuuna ixwa. Ñi gëm Yàlla rek, foo leen fekk bokk la ñuy doon. Fa aslihu bayna axawaykum. Te bokk ga boobaa li yàqu bokk yépp muy xeebanteeg yépp dafay jeex. Moo tax al ixtiraamul mutabaadal, muy respectante, kenn ku nekk jox sa cër morom. Am na ñoo xam ne joxuñu la moom benn cër. Boo dugg see toppatoo wuñ, da ngaa war a sumi say dàll fële. Boo egsee fooy toog seen yoon nekku ci. Ndax lekk nga am naan nga, seen yoon nekku, jàppe wuñ la nawle. Te ñoom buñ doon ñëw sa kër tey moom, yow doo yendal, yow doo fanaanal yow. Te yow boo ñëwee seen kër yow, ñoom jàppe wuñ la sax yaa ngi fi. Mais kooku jàppe wu la nawle. Da laa xeeb. Te Borom bi nee na, laa yasxar xawmun min xawmin. Ñenn nit bu ñu xeeb ñenn nit. Ndax kat ki ngay xeeb ngir nattukaayu àdduna yii, mën naa am moo la gën fa Yàlla, asa an yakunu xayran minhu. Ki ngay xeeb ngir ne yaa ko ëpp alal, wala yaa ko ëpp daraja, wala nit ñi teg nañ la fu ñu ko tegul moom ngir saw sant wala foo bokk, moom kenn tegu ko foofu, mën naa am fa Yàlla moo la fa ëpp cër. Kon kenn wërta xeeb kenn. Kenn ku ne itam da ngay mucc ci sa moroom, ndax ñaaw njort dañ koy bàyyi. Yaa ayyuha llazina amanu ijtanibu kasiran min azann, ndax kat inna ba'da zanni ismun, wala tajassasu, wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Bu leen nekk di espionné wu, di yëddu, di jéem a xam sa moroom ci lu mu nekk. Bu leen nekk di jëwante. Yooyu yépp tawxiid daf koy dindi ci nit ñi. Beneen ba mooy seeni diggante day yéwén. Fa attaqullaha wa aslihu saata baynakum wa atiu llaha wa rasula in kuntum muminin. Ragal leen Yàlla te ngeen defar seen diggante. Boo jotee nit dara, fexeel ba loola ngeen defaroo. Fexeel ba ngeen defaroo. Nee na loolu ngeen di def bekkee gëm ngeen Yàlla. Juróom-ñaareel ba, wërsëg yi day am barke. Xam nga wërsëg bari na lool fi mu ne, àdduna bi ay milliards ngay dégg ñuy wax, te tey la nit ñi gën a sonn. Kon barke nekku ci. Borom bi ne, walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Bu fekkoonte ne am na ñu dëkk ci dëkk, gëm Yàlla, ragal Yàlla, dama leen di ubbil bunti barke ci asamaan si ak ci suuf si. Ressources yi nekk ci suuf si yépp Yàlla génne ko, nit ñi di ko jariñoo. Ay amende du ca am, ay ordonnance du ca am. Xam nga liggéey ba weer dee ñu fay la, genn wàll gi dem ci ordonnance. Loolu barkeelut, barkeelut. Wala mu dem ci ay amende, wala sax ñu sàcc ko, wala sax mu réer. Yooyu yëpp ñàkk barke da koy def. Waaw, yooyu yëpp boobaa li nga amoon dem na ci anam goo xam ne du la amal, amalu la njariñ, wala sax nga dépensé ko ci lu la amalul njariñ. Waaw, def ko ci loo xam ne amul benn njariñ. Barke mooy loo xam dala fay bàyyil alal ja, bu demee bàyyi fa lu la amal njariñ ci sa dundu, amal la njariñ ci sa diine. Bu ñu amoon tawxiid itam, kenn ku nekk da ngay nekk sa péete moroom, sañ koo digal, sañ koo tere, ñëpp yem. Ni ma la sañ a waxe, yow noonu nga ma sañ a waxe. Borom bi loolu, watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabr. Dénkante leen la wax, dénkante. Amul kenn koo xam ne moom mooy di nit ñi di leen wax dëgg, te moom kenn du ko wax dëgg. Déedéet. Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabr. Borom bi ne, wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar. Ñi gëm Yàlla ñu góor ak ñu jigéen, kenn ku ne sa péete moroom nga, ni nga ko sañ a digale lu baax, noonu la la ko sañ a digale. Ni nga ko sañee tere lu bon, noonu la ko sañ a tere.
Ngeen ànd nag wa yuqimuuna salaa wa yutuuna zaka wa yutiuuna Allaha wa rasula, ngeen di ànd di topp Yàlla ak yonentam, ulaika sayarhamuhumullah, ñooñu la Yàlla yërëm. Ñëpp nekki nawle. Beneen ba itam nag dimbalante, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ku ñu gis nga néew doole ñu dimbali la, waaye du ñu la xeeb, duñu la doyadal, ndax borom bi nee na laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna annas wa man yafal zalika ibtiqaa mardatillah fa sawfa nutihi ajran azima. Nee na seen gise ngi yéen gise, kaay ma gis la, ak dañuy réunion ak dañuy daje, nee na dara amu ci njariñ lu dul loo xam ne la ko tax a jóg mooy defar ab diggante wala digle ku ñu war a dimbali. Gisee ne ah diw sàngam kat war nañ koo dimbali. Illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna nee na wa man yafal zalik, ku def loolu te Yàlla rek tax, fa sawfa nutihi ajran azima, naa ko pay pay gu mag. Ba ca des nag mooy xol yi day mucc ci kenn di ëmbal sa moroom coxar wala kiñaan. Buñ bokkoon di dund tawxiid, nawlante, kenn xeebul kenn, kenn ku nekk di liggéey la nga man, ku mënul ñu dimbale, parce que Yàlla prévoir na lépp. Même ñi dem ba mënuñoo liggéey, ñi ngi def liñ man, waaye liñ am doyu leen. Ñenn ñi am nañuy handicap ba mënuñoo liggéey, lépp lislaam jël na leen en charge. Waaw, jël na leen en charge. Wa aatal maala, gis nga aatal maal, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Kon waaye nag bu fekkee am na ñoo xam ne mën nañ ba pare bëgg a dund ca kaw ña ca des, di leen dig loo xam ne loola mënu la nekk, loola nag mooy indi xeebante, mooy indi ay noonoo, mooy indi ay mbañeel. Borom bi ne wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina xill. Xill benn matière la bu ne ci xolu doomu aadama bu ne, ci la kiñaan di jóge. Parce que xill mooy tax nga mën a bañ. Boo amul woon xill doo mën a bañ ko bon. Te dafa am ñu àdduna bii ñuñ fi war a bañ, am ñoo xam ne da nga leen a war a bañ. Matière bi leen di bañ nag moo tudd al xill. Waaye nag mi ngi mel arme buñ la jox la, mi ngi mel jaasi ji ngay liggéey wala paaka bi. Boo amuloon paaka wala sawara doo mën a taal. Waaye nag sawara taalal togg wala nga taal ngir niita, waaye nag bul taal lëkk kër jàmbur. Xill boobu bu ko jëmee ci ku gëm Yàlla, wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu. Gis nga xill boobu ci àdduna lañ ko soxla, waaye bu ñuy dugg àjjana nga xam ne ku ñu war a bañ moom nekkul àjjana, Yàlla da koy rocci. Wa nasaana, boo demee suuratu Xijr, wa nasaana damay démonter maa fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin, ñëpp nekk ixwaan. Gis nga dañ wa nasaana la, nasaana dama koy démonter, pièce la bu dee ci yow, Yàlla da koy démonter. Bu ñu bëgg a dugg àjjana, ci buntu àjjana la ñuy démonter pièce boobu, parce que buñ la ko ci bàyyilee boo duggee àjjana nekk fay iñaan na diwa ma dàq kër, doo am jàmm, ndax àjjana la tolluwuñ darajaat, wa rafaana ba'dahum fawqa ba'din darajaat. Kon mën ngaa dugg biir àjjana ba noppi nag sa xol di tàng naan man de yoruma dara, nekk kër diw ga ma gis ci biir man yoruma dara. Ah, waaye moom boo giseen ku la fa ëpp daraja it da nga ko koy yéene, doo ko mën a bañ, ndax matière bi bañee dindi nañ ko. Wa nasaana ma fi suduri min xillin ixwanan, ixwanan, ñëpp ixwaan la ñuy doon, ala sururin mutaqabilin laa yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin. Nee na du ngeen fa sonn te kenn du leen génne. Kon nag xill boobu mi ngi ci doomu aadama, waaye ngànnaay la yoo xam ne da koy bañe ku noonu Yàlla. Boo gisee jullit mën a xeex gu yëpp ba di ko dóor jaasi di ko rey, loo xill booboo tax. Waaw, waaye xill bi nag jëmewu ko ci ku gëm Yàlla, waaye da koy jëme ci ku noonu Yàlla. Kon nag Yàlla nu Yàlla may dëgg-dëgg tawxiid te saxal nu ci ba ba ñuy dajeeg moom. Tey nag fu ñu toll na dañ koy vérifier, buñ ne nun pare nañ ci ngëm Yàlla rek, déedéet. Borom bi sas bi mu nu sas, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngalawaay bu leen faatu lu dul fekk na ngeen nekk jullit dëgg dëgg dëgg. Te xoolal Yuusufa alayhi salaam, dib yonent, baayam di yonent, maamam di yonent, ndax Yaqooba ko jur te Yaqooba Ibrahima ko jur. Waaw, xam ne moom yonent la, baayam yonent la, maamam yonent la. Waaye teewul ba muy bëgg a faatu daf ne rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadis fatira alsamawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani muslima. Yàlla, Yàlla na nga ma faat ma nekk ab jullit, wa alxiqni bis salihin, te nga boole ma ca ñu baax ñi. Loolu la mujjee wax daal di faatu, tawaffani muslima. Wa nekk kooku mooy ñaan Yàlla naa faatu ci njullit. Yow nga jàpp ne yow pare nga moom, yow mat nga, jullit nga. Waaw, moo tax fu ñu toll nañ koy vérifier ak di ñaan Yàlla mu saxal nu ci Bañ dajeeg moom. Rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana la tusigh qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa qina azaban nar. Rabbana ighfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin. Rabbi ighfir warham wa anta khayrur rahimin. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala bayti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazid zalimina illa tabara. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.